Thank you for calling APS. You through to Isatou. How may I help you?
My name is Aliu. I'm holiday maker in the Gambia and heard about your holiday cash service and want to know how it works.
Our holiday cash allows you to withdraw money in dalasi using your credit or debit card through our POS system with no additional charges. This can be done both online through the phone as we are speaking or when you visit our head office at 55 Kairaba Avenue.
I am presently in Wuli Sutukonding and want to send $10,000 to myself, and I want to do it right away. My card number is...
Aliu, your reference number is APS 123456, but it's after 4 p.m. already and the banks will close soon. But you can receive your money today with our APS Home Cash Delivery Service.
Where can I receive it?
Our agent in Wuli Sutukondi will contact you to arrange delivery of your cash to your home.
Is this where Alieu Jallow lives?
Yes, that's myself.
My name is Alfuseni Jawla from APS Money Transfer Limited, and I come to deliver a transfer to Mr. Alieu Jallow. Alieu, can you please confirm your APS reference number for your transaction? Yes, this is fine, Alieu. And could I also have proof of ID, please? Please confirm the amount is correct, Alieu, and sign the receipt for me.
Thank you, APS. You are simply the best.
Salaamaaleykum, bees ñëw na, ne leen ko bisimilaay. Lu bees la, lu bees laa leen indil, lu bees la, lu bees laa leen indil. Gisal Semester Avenue, moom ne dafa yegsi, ànd ak di bégle ak di yeete. Moom ne dafa yegsi, xam nga ne bu yegsee tamay yëngu. Semester bu yegsee tamay yëngu. Semester Avenue bu yegsee tamay yëngu. Lu bees la, daan neen ko def, yegsi na waat, nu waajal ko. Ku am say gan war koy teral. Semester Avenue, ku am sa gan war koy teral. Semester Avenue, xoolal dama ne Semester ba neexu leenam. Semester Avenue neexu leenam. Semester yi neexu leenam. Xoolal Moodu, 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 Faatu, Faatu, Faatu. Moodu, Moodu dafa am, Faatu, Faatu am. Xoolal ñi may woo tey Moodu, Moodu leen. Ñi may am tey Moodu, Moodu leen. Semester yi sax Moodu, Moodu leen. Ku sa xol neex jógal yëngu. Ku sa xol neex jógal yëngu. Waaw, looloy Semester Avenue. Ndeysaan, ñu koy def nag fii Gambian Talents, di ci ànd ak ñi nga xam ne nii danoo xarañ, di jàppale képp ku am talents nag, muy Semester Avenue, maa la ko wax rek.
Salaamaaleykum Gambia, salaamaaleykum, nuyuwaat leen si beneen yoon. Semester Avenue la, dañ leen ay jaajëfal bu baax a baax sa seetaan bi ngeen ñooy seetaan. Di leen ne nag APS International ñoom ñoo sponsor li nga xam ne nag mooy Semester Avenue. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si diaspora bi, soo leen ñëwee Gambia seen li nga xam ne mooy xaalis bi jeex, bu leen nama dara, APS International moo leen a jàppale seen banque card bi foofu noonu si Europe, ba tey Amérique. Soo leen download li nga xam ne nag mooy APS app bi rek, ngeen jokkoo ñun, dinañ leen jox xaalis si nu mu gën a gaawee, kenn du la xamalal sa soxla. Waaye ba léegi rek duñ em si APS International. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñooy seetaan, soo leen bëggee am programme yu mel nii, programme yoo xam ne danga siy gis sa boppa, keneen ak keneen gis si boppam, di leen ay seetaan Gambian Talents TV. Seen support nag mooy tax ñuy mun a dem. Xam naa ne ñu baree bari dañuy seetaan dina internet baa ngi break, ñii di la wax ne da ngeen ñu war a indil lii, da ngeen ñu war a indil lële, dinañ leen ko bëgg a indil. Yéen seen soxla mooy suñu soxla, seen bànneex nag dab ko saa su ne dinañu wóor, dina nekk loo xam ne nag dinañ si bëgg a dox. Waaye nag xam nga ni ma koy waxee saa su ne, ak seen ndimbal di ngeen gis dinañ leen indil yu baree bari. Dem leen nag si suñ Facebook page bi, si commentary box bi foofu noonu, fi ngay commenté. Soo leen demee rek di ngeen fa gis lu mel ni box bu green, soo leen ko laalee rek mu ngi def love sign box. Su ko defee rek nga mun a subscribe. Soo leen cliquer foofu noonu dina leen yóbbu to the direction bi nga xam ne nag, saay boo leen si subscribe di nga gis ne loolu dina la jàppale, dina jàppale Gambian Talents TV. Every month $5 rek leen la Te xam naa ne yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan, di ngeen ñu jàppale nag si subscription boobu noonu, 5 dollar rek every month. Di ngeen gis ne nag ñu ngi am ay interns, ñu ngi am ay staff yi nga xam ne dañ leen war a fay salary. Tey dama koy wax, kenn du toog ne liggéey naa Gambian Talents, weer dee na fayuñ ma. Foog rek ñu fay leen, jàppale leen ñu, su ko defee ñu gën a mun a dooleel loolu. Soo leen mënutee def nag 5 dollar mu nekk loo xam ne dafa tuuti si yéen, mën ngeen a contact Gambian Talents team bi. Su ko defee rek ngeen dooli ñu ba tey ngeen jàppale ñu si lu gën a ëpp 5 dollar, dina nekk loo xam ne dinañu neex, dina leen neex. Kon nag mbokk yi, dama ko wax, jamono ñu iya leen nekk, baat bi sax dee na, ku ma xam-xam ne baat bi moom tubaar fa kaala macha Allah. Waaye jamono ji nag dama soona, dama fatigué, noonu la ko French bi di waxee, xaw ma ndax am right or am wrong. Bu boobaa nag di leen ne Semester Avenue den fi nekk ko waxtaan ak yéen, diisoo ak yéen, reetaan ak yéen, kaf ak tamit jànga, parce que dama koy wax rek, dañuy fàttali mag ñi démba, indi xale yi nag si li nga xam ne mooy tey ñu jàngee si. Suma gan, seeni gan mooy ki nga xam ne nag mooy Seeku Camara. Xaw ma nag Camara yi naka lañ leen a taggee, dinaa ko laajte naka la ñuy taggee Camara yi. Su ko defee rek mu wax ma, bu boobaa dama koy wax janax day bari pax, muus day mun a wax ñeew, foo leen ko déggee Gambian Talents TV. Su ko defee nag Seeku, xam nga ne yéen a ma ko gën a xam, mu nekk ab engineer, nekk koo xam ne tubaar fakkaala lay wax, book smart la. Time boo leen ko gisee rek, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si Gambia jamono 2000, xam ngeen ne foo leen ko gis rek mu ngi téye book, jàngee fi nga xam ne nag mooy Methodist Academy. Waaye du em foofu noonu nag, moom motivational speaker bu mag a mag la biir Amérique. Maanaam tubaab bi dañuy taxaw, nit yu ñuul yi taxaw, ñëpp toog rek nag di ko déglu, di xam lan la mooy wax. Muy wax loo xam ne nag lu ama am solo la. Nekk nag ab writer bu mag a mag. Soo leen gisee book bi nga xam ne nag moom laa toogal fii, African Immigrants, moom Seeku moo ko binda. Mu nekk book boo xam ne nag dafa promote li nga xam ne nag mooy wàllum li nga xam ne mooy ñun ñi nga xam ne ñooy nit yu ñuul. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Dama koy wax, doomi nit ku ñuul su tukkee dem bitim réew, bu mu fàtte boppam, moom loolu la def. Seeku, nuyu naa la, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Janxa, thank you very much.
Na ma ooyee, naka nga wax, Janxa? Seeku, yow dégg nga olof di?
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu Banjul lañ juddoo. Duma olof, doomi soose la, waaye Banjul lañ juddoo, màggee di làkk olof. Te Jolof lañ nekk ñun ñëpp. Soo kon fu mu jaar moom, fu mu ñu dóor fii, dóor fële daal. Waaye nag Olof Njaay na nag, waxtaan dafa neex borom kër. So balaa ñoo sori si waxtaan bi, foog ma jaar nuyu suma brother bu baax, boo xam ne du tey, yàgg na. Depuis bu mu ko dooree si online radio bi ba tey, tabaarakallah, macha Allah, xeb doole, you know, law la cari teg si, di Pa Ousmane. Maa ngi ko ne ñu ngi koo gërëm, liggéeyam rafet na tey, moo staffam yi yëpp. Thank you very much. Li ngeen a def appreciate nañ ko, te dëkk bi nii lañ mën a def mu dem. Kii da ngaa jàpp fii, kii jàpp fee, ñu ñëpp ñu puus mu dal di dem daal. Seen liggéey rafet na, thank you very much.
Jërëjëf, yéen a ko dégg. Man dama tiit tey, fu mu nekk nii maa ngi vibrate, vibrate bu amul àpp. Seeku, làkkal ak mbokk yi soose tuuti ma dégg.
Mbaɗigol fana, mbaal be konton na tel men be ba jibe kan, comme na fo ñaamen suruwa kaŋo to. Nka fol doroŋ niŋ i ye a moyi ko luntaŋo, luutiyo le sotota. So, janniŋ m bi naa sii la ɲiŋ luwo to bii na diyaamu, fo n sa luutiyo fanaŋ kontoŋ la, luutiyo keta Pa Ousmane Diouf le ti, ate le, ɲiŋ dindiŋolu fanaŋ be dookuu la jaŋ, ate le fanaŋ be, ate le ye ɲaatonkayaa. So, m be Pa Ousmane kontoŋ na, m be atelu fanaŋ, m baadiŋolu mennu be n lamoyi kaŋ jaŋ fanaŋ, m be ali fanaŋ kontoŋ na, ka a fo ko n kontaanita le pour ka naa Celeb Avenue bii, n niŋ ali la kaccaa Gambia kuuɲaalu la, aniŋ ol fanaŋ na m baadiŋolu meŋ bota naŋ tubaabuduu, naata m baadiŋolu jiibee jaŋ bankoo kaŋ. N si kaccaa kuwolu fanaŋ na. Kaatu kuwo doolu fanaŋ bi jee n ɲanta meŋ complain la. Semester yi dañu am ay complain yu ñu war a complain. So man maay spokesperson yi semester yi tey. So foog ma ñëw ma ne ma complain. Wala na ñu nit yéen texa texa ko, yéen gàllankoor lañ gis si dëkk bi yoo xam ne daal bu ko dañ see waxtaan. So ase ñu dem, pare naa demal.
Man dama tiit, waxoon naa leen ko jamono ji dama vibrate, waaye fan yii nag silence naa, parce que Seeku moo tax ma silence. Seeku, waxtaan bi dina am solo parce que dama koy wax saay bu nekk rek, gan danga koy ganale, te soo amee gan boo xam ne dafa mel ni yow, foog rek ñu celebrate la parce que tubaar fakala gis nañ sa liggéey. Ngay liggéey liggéey bu rafet, ku nekk is proud of you. Definitely you're doing a great job. Anyway, ma bàyyi la rek nga wax ñu kan mooy Seeku Camara.
Jàng Olof Njaay na nag, ku am géwél doo tagga sa bopp.
Waaye comme que ma géwél tey, dinaa tagal suma bopp man, boole si tama bu ndaw.
Ana Def Tama? Ana Def Tama?
Waaw, bii tey moom maa ko tëggal suma boppa. Waaye Sekou Camara, man Banjul laa juddoo, Tobacco Road. Maa ngi yaroo Jeshwang, Old Jeshwang. Maa ngi dem Amérique 2004 pour jàngi. Bu ma jàngee ba wàcc, maa ngi liggéey Amérique léegi, engineer la. Waaye it motivational speaker la. Maanaam dinaa waxtaan ak ndaw yi pour ñu xaw a njaxlaf daal. Ndaxte nit ki mun naa am xalaat, mun naa jàng, xelam dinaa ca, waaye nag xëy na sawarte bi nekku si moom. So li ñoo def mooy léegi-léegi dañoo waxtaan ak ndaw yi pour jox leen lu tax ñu war a jóg, ñoom it ñu try. So loolu la ñoo woowee motivational speaker. Bind naa book it, maanaam lu ñëw si olof alwa. Alwa bi nag lu ko waraloon mooy dañ ko bind ngir ndaw mu ne bugg naa tukki, tukki aayut, tukki bonut, ndaxte Yàlla si boppam moo ne tukki leen dem xool suma liggéey, suma kéemaane si àdduna. So tukki moom aayul, waaye dañ ne it sooy tukki na jaar si yoon. So si kaw loolu ñu ngi dañ bind book bi pour fàttali ndaw itam yooni tukki yoo si mën a daj yu si nekk. Nekku ne fa bon tam, am na macha Allah yu baax yu bëree bëri yu si nekk it. So waxuñ kenn bul tukki, waxuñ kenn bul dem. Dañ laa ne rek dañoo xelal nii ne leen mbir bi nag li lee si nekk, li lee si baax, waaye it li lee si xaw a doy waar daal. Yooyu lañ bind si book bi, bu ko dooree di balaa ñoo dem, ay jaar-jaar yuñ jaar buñ àggee Amérique, ay lifin yenn teexa teexa yu ñu daj ak nuñ def ba macha Allah saafara teexa teexa yooyu daal. So waaw, loolu taxoon ñu bind book bi. Waaye itam ñu ngi am lu Sénégal di wax société. Société yoo xam ne ñoom suñ liggéey mooy pour dem si community yi, xool ay façon gàllankoor lañ am, jokkoo gaay, dimbalante gaay, joxante loxo, seen ni ñoo def, amal ko ay passeport. Société bi nag buñ am Gambia fii nii mu ngi tudda Your Change for a Change. Organisation boobu noonu mu ngi Amérique, mu ngi Gambia, mu ngi Sénégal, mu ngi Sweden, mu ngi UK, te mu ngi France.
Dinañ ñëw si société boobu noonu parce que déggoon nañ ne yaay woon seeni président.
Waaw, te tey ba tey maay seen président bi tam. Waaw, ba tey maay seen président. Société boobu lu ko waral rek mooy dañ ne benn loxo mënut a tàccu. Waaw, dañ ne nañ xool ndaw yi, te emu si Gambie rek, comme noonu la ko waxee, am na ay yeneen réew réew si bitim réew sax. Dañ ne ndaw yi lan lañ mën a def dimbale wante pour dimbale suñ bopp. Am na duñ toog di xaar nguur saa su ne. Waaw, nguur baax na, liggéey nguur baax na, waaye it nguur mënut a def lépp. So fa léegi-léegi ñun ndaw yi fu ñu wax waxtaan, ñu ne neen suñ diggante seen nan lañ mën a def pour dimbale wante suñ yenn problème yi ñoo am yoo xam ne mun nañ ko régler suñ boppa. Waaw, dañ ne nag waxuñ kenn na nga jox ñu lépp loo am. Waxuñ ne nga jël taati wu xambaane bi yëpp nga dugg si pukis gi, empty ko jox ñu. Déedéet, dañ ne boo reeree réer ba suur, na nga gëstu sañ mbokk, xool ba xam si luñ nekk. Waaw, boo amee lu si des wala mu ne dimbale may leen si, defal loolu it. Waaw, so loolu nekkoon si gannaaw organisation boobu noonu, Your Change for a Change.
All right. Sekou, naka la loolu mel ak yow nga nekk président yi Your Change for Change? Comme noo ko waxee, dëkk yu bari bokk neen, yow nga nekk doomi Gambien. Is it yow yaa nekk first Gambien ku nekk président?
Déedéet, du ma ne sax xëy na maay first, ndaxte boo balaa Your Change for a Change am nañ fi ay organisation yu ko jiitu. Amoon nañ fi mel ni ay Lend a Hand.
Yeah, but Your Change for a Change la mean as an organization.
Waaw, Your Change for a Change moom ñun ñoo ko sanca. Te boo xoolee ëpp doole bi yëpp nekk nañ ay ndawi Gambia ñoo ko sanca. Waaye nag nekkut ne suma xam-xam wala suma alal wala suma bayre moo ma ko jox. Place bi suma ay ñoñ ñoo ma wóolu. Ñu am yaakaar si man. Ndaxte comme moo ko waxee, nekku ne man kenn maa ci ne. Ñoom ndaw yooyu ñoo toog bañ ne Te bu ñoo door affaire si sax, xalaatuñu woon ay waxi président o def ko organisation. Dañ gisoon ne at boobu noonu li mu ngi tombé woon 2011, malaria was one of the number one killer disease in Africa. So ñu waxtaan rek danañ jënd ay sànke, yónni ko si ay dex daal. Te Gambie, si Gambie si la bokk. Buñ naree def loolu noonu, ñu door di ut ay donation, ñu am ku ñu xelal ne soo leen bëggee jël donation pour def ay charity work, advice naa la ngeen register organisation bi. So buñ ko registré it, si registration process bi lañ ñu naan dal ne tam soxla nañ executive pour organisation bi, maanaam ñi ñoo xam ne nañ leen wóolu pour ñu run day to day business si organisation bi. So si biir loolu la ma suma ay ñooñ xool ne ma bëgg nañ comme que sa xalaat bi si yow la dooree woon. Xëy na yow am nga ko vision boo xam ne sax ñun gisuñ ko si. So it's only right pour nga lead organisation bi. So si depuis 2011 ba tey si position boobu laa nekk. Waaye macha Allah, loolu yëpp ndogali Yàlla ko waral.
Macha Allah, that's very nice. So yan achievements ngeen am?
One of our biggest achievement yu ma dee pride ourselves is our health fairs. Health fair mooy dañ dee jël ay docteur ak ay nurse, ñëpp ay ndaw lañ. Ñu bari sax ñu ngi jàng ba tey si Royal, is it the Edward Francis Small Teaching Hospital léegi. Waaw, ñu bari ñu faa jàng ba léegi. Dañoo jël ñooñu noonu, jokkoo ak yeneen organisation it, health related organisation si dëkk bi. Ñu dem si ay place daal, dem nañ fi ay Westfield, dem nañ ko Alliance Franco fii, dem nañ Basse, dem nañ Jarra Soma, dem nañ Foni, maanaam Farafenni, foo xalaat si dëkk bi, si réew mi daal, dem nañ fa. Ak ay docteur ak ay nurse nga xam ne dañoo dimbale askan bi, ñëw ñoo seet seen wàllum wér-gu-yaram fu mu toll. Nañ seet seen deret, si wàllum diabétique, si wàllum lu Sénégal, lu français bi di wax tension, wala deret. Te nañ xool tam ay dentiste nañ fa nekk léegi-léegi, ñu xool nit ñi comme bu ñii ñu noonu, bët yi ak nopp yi. So maanaam daal lépp loo xalaat si doomi aadama, am nañ ay docteur yoo xam ne dañoo ñëw check nit ñi, seet seen mbaalum wér-gu-yaram fu mu toll. Su boobaa mu ñu nandal leen, xelal leen, su dee soxla nañ pour dem lopitaan di seet docteur ki kenn xamul yooyu noonu. So loolu is one of our biggest project yu ñu dalee Gambia fii. Waaye su passé loolu it, xam nañ ne tam jàng dafa important pour ndaw yi. Dañ dee joxe ay scholarship, jox nañ ay ndaw scholarship ñoo xam ne jàng, ñu ngi jàng Gambia University. Waaw, all tam high school ak elementary school itam am nañ mentorship programme yoo xam ne dañoo jël suñ members of organisation ñoo xam ne ñii they are already professional, ñi jàng nañ ba wàcc nañ, ñu ngi liggéey. Ñu dem si school yi, dafa jël ay school supply, waaye di waxtaan ak xale yi. Ndaxte man bu ma doon dem school, tey engineer laa, waaye keroog xaw ma woon luy engineer. Musuma gis engineer suma life. Xaw ma lu engineer di def. So ku ma laajte woon bu ma nekkoon school loo bëgg a def, xaw ma dara lu maa def. Waaw, bu ma fi ñëwoon sax maa ngi dajee benn ndaw bu fee liggéey ku ñu ooyee Aida. Maa ngi koo laajte moom lu mu bëgg a def. Kañ la xam ne moom si liggéey bu mu nekk loolu la bëgg a def, mu ne grade 10. Waaw, ñun bu ñu nekkee grade 10 amuñ benn idea luñ bëgg a def.
I know.
Waaw, ku toog grade 10 tey ba gis ne moom xam na lu mu bëgg a def su wàccee high school. Ba léegi mu ngi dem University of the Gambia. Loolu macha Allah, façon programme yu mel nii noonu, ñun ñeneen ak ñeneen, xëy na moom feneen la ko gisee, keneen la gis. Ku ko doy, ku nekk si profession bi, lu tax mu bëgg a def liggéey bi. Waaw, so loolu lañ dee def ñun, dañoo jël ay nit ñoo xam ne professionnel lañ tam, ñu ndaa ñoom si ay high school ak ay primary school, ñu waxtaan ak xale yi, ñoom liggéey bu ñoo def, ñoom luñ si séentu ak ay yan jaar-jaar lañ jaar biñ toll fuñ toll. So yaakaar naa ne loolu, xale yi suñ màggee ñoom dañ si njëriñoo trop. Am nañ si programme yoo xam ne dañ si wàllu wér-gu-yaram yi xale yu jigéen ñi, ndaxte jigéen yaramam sutura la. Ndax dafa ànd ay yeneen sutura yu bëree bëri yoo xam ne ñu bëri xamuñ ko. Te léegi-léegi kër, da ngaa gis ne jokkoo boobu noonu di gaaw a am between waajur yee xale yi ngir aada bi. Waaw, waaye am nañ suñ female doctors and nurses yoo xam ne ñoom lu ñoo oowee female reproductive health issues and hygiene yooyu noonu.
Ñoom dañoo dem high school am programme boobu, programme ñu ngi ko ooyee REPASS, c'est reproductive health programme. Ñoom dañoo dem si different high school, toog ak xale yi jigéen yi, waxtaan ak gaay si wàllum wér-gu-yaram pour ndaw yi daal, pour jigéen. Waaw, programme boobu tamit koy def, macha Allah. Loolu tam, wax naa la programme yi malaria bi buñ dee def, buñ dee joxe ay sànke yooyu noonu. Waaye joxe wuñ sànke em si, dañoo ànd ak docteur yoo xam te ñoom it ba tey nañ xelal nit ñi, wax leen noo ma def ba fagaru. Ne ñu ne fagaru moo gën faju. Waaw. So noo mën a def ba fagaru si malaria, nañ leen jox ay xalaat, ay xelal leen yi kenn xamut ak yooyu noonu. Te yooyu tam, macha Allah, very good.
Seeku, yow ni nga déggee olof, noonu nga déggee soose?
Bul dégg, dégguma olof nag, damaa tappale nii rek.
Yow soo déggul olof mu jaaxal ma.
Ma ne ko bul dégg, dégguma
olof. Ma ne ko soo déggul olof mu jaaxal ma, bés ni ki tey yaay read news si olof bi, faya naa Aida du readaat news si olof.
Ah, déedéet, Aida, loolu moom.
Faya naa ko, faya naa ko, bés ni ki tey daal faya naa ko. Waaye Seeku, sa olof baax na.
Ah, jërëjëf kon.
Macha Allah. Bi nga waxee seen success story si, bëgg naa xam seen challenge si ngeen am to si seen organisation bi.
Challenge si saa su ne moom, comme am na benn programme bu Lamin Manga daan def GRTS, programme bu yàgga bu ñuy woowee Extra Touch. Waaw, soo xalaatee programme boobu noonu, képp ku ñëw si Lamin Manga rek, lu mu laa wax, support lañ amul.
Yeah, I know.
Waaw, so programme yi Gambie bi yëpp support la. Gi nga fi kenn amul support, ku nekk nga laajte support. Waaye foog naa one of our biggest challenges, man duma ko ooyee support boobu, façon boobu support. Foog naa one of our biggest challenges mooy gëm sa boppa. Ndaxte organisation bi buñ ko sanc, nekkuñ ne dañ xool organisation boo xam ne c'est international organisation, ba pare ñoo jël benn chapter rek, ne tuddee suñ boppa organisation boobu noonu am Gambian chapter. Ñun dañ ne ay ndaw lañ, ay Gambian lañ, amuñ, xëj na amuñ comme yu yeneen dëkk yi am. Suñ ne comme yu mel nii ay diw ak ay diamond ak ay or yu kenn xamul, yooyu amuñ ko fi. Waaye Yàlla may nañu kom boo xam ne yaakaar naa ne kom boobu moo ëpp bépp kom si àdduna, lii di xel. Ndaxte Yàlla may nañu xel, suñ xel mu ngee naaca. So suñ xel nag buñ ko wëññee bës ko, fu mu jaar, ñu nit yaakaar nañ ne am nañ yaakaar suñ boppa ñun. Ba fa fu ndaw nekk si àdduna, ragaluñ see taxaw. Waaye nekkut ne idea boobu noonu every Gambian young person am na ko. Léegi-léegi nga ne nit ñi ñoo complexe. Te bu ñoo door, ñu bëri gëmuñ ne ñun mun nañoo form organisation boo xam ne ay Gambien ñoo ko sanc. Ba pare ñun, ay yeneen réew mel ni UK, France ak Sweden, ñoom dinañ am chapter suñ organisation bi ñun. Nekkul nañu ñoo jël suñ organisation am chapter Gambia. Waaye loolu dafa comme very challenging, ndaxte foog nga am nit ñoo xam ne nga gëmloo leen ko njëkka. Waaw, pour jël ay ndaw gëmloo leen ko, da ngaa gis ne ñu ko dooral affaire si ñu bari bàyyoon nañ, jox nañu gannaaw. Waaw, so loolu nekkoon nañu ay challenge yu métti métti, ndaxte nga bokkal si mbooloo ngeen door dala, xëj na yow maa yow dañ ne woon ne dañoo bokka pour ñu enu dara. Xëj na yow loo yore nii, maa yow dañ decide ne lii ñun ñoo ñëw together pour enu ko. So buñ ko doon design, ñu ngi ko designé ne lii ñun ñaar ñoo ko enu. Ma jékkee-jékkee rek bàyyi la ko yow. Xam nga léegi en bi diis na. Xëy na fekkoon ne moom i neen la, moom ke maa yow rek la, xëy na lii sa en bi diisut. Waaw, waaye bu ma la ko bàyyee yow kenn, bàyyi ko sa loxo rek, affaire si fu mu nekk nii métti na. Yooyu nekkoon na ay gàllankoor yuñ am. Waaw. So, waaye léegi-léegi am na ñeneen yoo xam ne tam mooy time yu nguur gële passé, loolu tam nekkoon na ay challenges yoo xam ne ndaxte young organisation la, we focus on health, waaye di nga gis ne suñ members yi tam ay ndawi réew lañ. Ma am nañ seen ay political idea si boppa ñoom. Waaw, xëy na am na political idea yoo xam ne ñoom bokkut ak nguur gi woon seen political agenda. Nekkul na ñoom seen political agenda dañ ko isi si organisation bi, déedéet. Seen liggéey lu ñoo def ak seen political agenda mu dara lu moo def organisation bi. Waaye ba tey ñoom ay doomi réew mi lañ, am nañ si ay wargar si dëkk bi yoo xam ne war nañ see dugal. So dangaa gis ne ñooñu buñ nekkee ay opposition, nguur gi Gis ñooñu ñu ngi liggéey ñun, wala ñun ñu ngi liggéey ñeneen, ñu gisee ñu ñun xëy na Seexu opposition la, ba pare mooy président organisation bi. Jox nañu ay lifin yi métti métti yu baree baree bëri at yooyu noonu. Ndaxte da nga gis ne dañoo dem, dañoo bëgg a def ay programme, dem si ay government agencies pour ñu dimbale ñu. Boo si limee yenn tur rek ne waa ñoom diw ak diw ñoo nekk si gannaaw rek, yow daal moom fa lañ laa gëj a déggee, bokkatuloo, dañ la jàppale waat, pare nañ si yow. Waaye macha Allah, alhamdulilah, tey yooyu yëpp dañ na, woo su wàññeeku na daal. Ñaa ko waxee noonu, wàññeeku na trop, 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 trop fu mu nekk nii. So waaye yooyu yëpp si jàngi àdduna la bokk. Texa texa yee gàllankoor yooyu yëpp si jàngi-jàngi àdduna la bokk.
All right, so texa texa yooyu ak li nga xam ne yooyu ngeen doon jànkuwanteel, yow nga nekk motivational speaker, doo daan binda si yooyu noonu?
Ah kañ, ah kañ, diñ si mën a binda. Waaye there is a saying that when your survival depends on misunderstanding a concept, you will never understand it. Si wàllum not buñ nekkoon, loolu moom wax jeexalu ko, ndaxte boo xamee ne man mii Aida mii su ma ko defee xarit, suma bakkan mën na see des. Xam nga loolu Aida amul dara lu mu fay wax si àdduna lu tax ba nga ne xaritoo moom. Organisation bi dem na woon na ba toolu place boobu noonu. Ndaxte di nga gis ne suma maas yi ñun, waaw, nekkoon nañ président organisation bi, waaye it doomi Gambia lañ, dañ amoon ay wareef si Gambia. Duñ gisee loo xam ne jaaduwul nañ ko wax. Waaw, léegi-léegi nga wax loo xam ne nag neexu keneen ak keneen, ne ku am doole place, loolu neexu ko. Loolu su ko defee nag, xëy na man Seexu man mënaluma dara. Waaye bu any mbootaay boo xam ne maa ngi ko yor, mun naa teg naxaar bi si kaw ñooñu. O mun naa teg naxaar bi ñeneen ñoo xam ne ñu ngi associé te man. So xam nga loolu moom nu ma wax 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 moom loolu wax dañu ko. Yooyu moom ay time la rek. Te macha Allah, tey ñu ngi fi nii, yooyu mun comme moo ko waxee wàññeeku na. Waaye yéen am na yeneen yoo comme ni ma la ko waxee, gëm sa boppa yooyu, doomi aadama tam moo mel noonu. Doo mun a am ñëpp. Te lii nii dinaa ko advice bépp ndaw buy déglu. Boo bëggee door dara, ñëpp duñ si mun a àndoon benn yoon. O wala léegi-léegi nga bëgg a door dara, di nga bu dooree ees de, di nga gis ñoo xam ne ñoom lu ees lañ bañ a gis. Bu eesee ñëpp dinañ daw ñëw na la ñëw naa, maa ngi nii, maa laa support, maa ngi sa gannaaw, benn ñaar ñetta. Waaye ñu ne daw bu soriwul doo xam kuy jël ndaare. Waaye su affaire si bu demee ba si kanam, nit ñi door di yoolee ko benn benn, benn benn. Soo yow loo soxla rek mooy ñaar ñetti nit yoo xam ne ñooñu dem ba jeex, pare nañ ci lu nekk. Moo gën na nga amee 300 nit yoo xam ne dañ ñëw di taxawaalu di tamambaalu. Waaw. So motivational speaking bi mooy nekkul ne ñëpp nga mën a motivate at the same time. Waaye mooy boo si mënee am ñetti nit ñoo xam ne ñooñu dégg nañ wax bi, gëm nañ ko, ànd nañ si. Loolu doy na. Moo gën nga am 300 nit yoo xam ne dañ ñëw taxaw di la seetaan, defuñ dara. So loolu macha Allah, looloo ñu isi fii ba tey, ndaxte depuis 2011 ba léegi ñu ngi dugg ci 2019, alhamdulilah. Alhamdulilah.
Macha Allah, loolu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñooy seetaan jamono ji nag, xam naa ne yéen a ngi enjoy programme bi. Suma gan, seeni gan mooy ki nga xam ne nag mooy Seeku. Ngeen baal ma nag, baat bi tey dafa xaw a ñaxlaf, bu boobaa rek xam naa ne mbayeen mbayeen ni ñoo ko téye. Su ko defee rek Seeku, ma ñëwaat si yow, kañ nga gëj Gambia?
Man nag géjuma fi booba géej, ñëwoon naa fi February pour ñëw launch suma book bi officially, waaye yoon bee gaatoon. Ndaxte benn fan laa fi defoon, dama fi ñëw launch book bi benn fan a delluwaat, ndaxte amoon yenn soxla ñu ma amoon Amérique yu ma war a demoon doxali. Waaw, waaye balaa boobu géjoon naa fi 2012. Laa fi géjoon. So
Lu waral lu ñaaw? Lu waral lu ñaaw?
Liggéey bi.
Ban liggéey?
Soxla yaa bari bokkuñ.
Ma ne ko ban liggéey?
Soxla yaa bari bokkuñ.
Ndax naka la?
Soxla yaa bari te bokkuñ.
Yaayaa la aaye dëkk bi ndax lan? Wax ñu Seeku, waxtaan la, dama bëgg xale yi jàngee bi. Wax ñu, am na ku ma wax ne mu ne Seeku yaayaa ko aaye woon dëkk bi, dafa daw. Ay, yow mi nga xam ne yaa ma ko wax, Seeku ngi nii, ndax lu am la, ndax lu ñàkk a am, Seeku ngi nii, Seeku wax.
Olof Njaay ne nag yooni jàmm soriwul. Te Youssou Ndour na nit ki mën na laa bañ te defoo ko.
Lu mu war a wax. Te gis nañ ko fii, gis nañ ko. Waaw, te joo ko daak boo ko laajee lu tax du la mun a wax lu waral lii. Yuusu, oncle Yuusu ñu ko wax. Yaaya naka government am nekkoon na government boo xam ne moo suma maas yi xawuñoo bokk kaddu daal, bokkuñu woon xalaat. Te moom it nguuram bi moom képp ku mu bokkalu xalaat rek jàpp na la noonu. Te nekk na nit koo xam ne dafa bari woon doole. Te dooleem bi, instead of mu dimbali si askan, moom dafa decide def seen noot ay doom yi, ay far si ay bakkan. Gis nañ fi ay nit yoo xam ne dee nañ si loxoom. Suma maas yi nag dañu tuumaloon ne dañ bëggoon a register political party. Te maa ngi ko waxaat fii, loolu musuta am te nekkul dëgg. Waaye ay yaa nga ay saa say waxu dëgg waaye yàq na xel. Waaw, buñ jëwee wax boo si jaww ji nag, suma maas yi moom gars yi bàyyoon nañ ñu xel torop torop torop, ragaloon nañ ñoo xel. Yaakaaroon nañ ne moo mënoon a dimbale dëkk bi pour ñu dem kanam. Ñoom ñu gisee ñu ne ñu ñooy nit ñu boni, doom yu boni réew mi. Ñoo bëgg a yàq réew mi. So léegi-léegi gars yi dinañ ñu traité, sell ay message yoo xam ne yu doy waar daal. Waaw, léegi-léegi sa ñu yónnee ay nit sa ay waajur, ñu wax fa wax yoo xam ne daal soo waa maanaam suma ay waajur ñoo ma waxoon ne suma pañe na ko Yàlla yërëm, gaañu na léegi. Maa ngi remember mu ma ko waxoon, mu ne bu gaañu bu lii balaa nguuru Yaya Jammeh di jeex la, mu ne bu gaañoo sax bu ñëwee Gambie, su ma ñëwee Gambie baalalu ma ko. Waaw, so dañu ma ba toolu place boo xam ne nekkut man kese. Waaw, ndaxte nit judduwuloo yoo kenn, boo juruloo kenn sax nit a la ay jur. Kon ay bokka ngaa ay nit. So dañ dem ba toolu place yoo xam ne doo selfish tam yow it. Ndaxte yow boo faalewutee sa bakkan yow, am na ñu ñoo xam ne ñoom faale nañ la yow. Am na place yoo taxawal ay nit, boo fi génnee ëllëg si biir dinañ jooy ñoom. So ñooñu buñ toogee ne lañ la ñaan nañ la, comme que ñoom noonu lañ gisee sa ay wax yow, sa ay xalaat. Dañ la gis ne yow ku bon nga, yow yaa bugg a yàq réew mi, kenn xamul. Kon yow nañ la advice nga stay away from this country until further notice. So ñu bari comme ni ñu ko dee waxee di self imposed exile, noonu la fa ñëwee. Self imposed bi nekkut ne da nga jékki-jékki rek ne ñëwaatuma Gambia. Waaye dafa fekk ne yaa ngi, waaw, moo fi sës. Waaw, ñàkk a pexe pexe la. Waaw, si dafa dem ba toolu place yoo xam ne foog nga moytu daal. Waaw, ñu ne soo ragalul sa moytu. So dañ doon moytu moytu wantee gaay, ndaxte boo fi ñëwee ñu jël la, rey la, amala loon dëkk bi benn njëriñ fu mu nekk nii. So buñ la dóoree, yaa gaañ la gaañ yoo xam ne nga ñëw nekk fi aji télé tam sa njëriñ ci dëkk bi na wàññeeku. Xam nga, waaye tam ñu ñoo def liggéey yoo xam ne tam si biti moo ëppa doole ñëw ne da ngaa sacrifice sa boppa. Ndaxte boo xoolee organisation yuñ sanca, boo xoolee ay ndaw yu ñoo liggéeyal, te nga ñoo xool ndaw yooyu noonu yu gaa di def. Loolu rek doy na. So alhamdulillah, the sacrifice was worth it. We wish we could have come home every year or even more, even better and even better, we wish we could have come home and stay. Waaye daal am na yenn sacrifice, it was necessary. Waaw, am na yenn sacrifice, it was necessary.
Loolu nekk na lu ama am solo, mbokk yi yéen a koy dégg, waxtaan dafay neex borom këram, loolu la wax. Kon nag loolu lu am solo la. Bu boobaa rek, Seku, wax nga fi lu ama am solo. Ma bëgg a xam rek kan mooy sa ay waajur, ñan ñooy woon sa ay waajur?
Man suma waajur bu góor mooy Alaaji Aliou Camara, yal na ko Yàlla yërëm, mun si dëgg man si fen. Suma waajur bu jigéen mooy Adja Sarata Cissé, moom waa Bansang la. Dama ko dee tooñ nag, ma ne ko nag jógewuloo Bansang, Mabali nga jógee. Moo gën a xaw a dexe Bansang, Bansang bi mooy town bi. Waaye ñoom Bansang la njëkk leen. So waa Bansang la, suma papa moom mu ngi jógee Ñaani Palol boori Basse fële. Waaye nag moom ndawaam yëpp def na ko ay Sénégal ak ay Ivory Coast ak Guinée Bissau yi kenn xamul nag, te moom bi moom jula la woon. So moom dafa dox di jaay di lifin yooyu noonu, waaw.
So kañ la sa papa génn àdduna?
2016.
2016.
Waaw.
Oh, dafa fekk already political impasse bi jeex na.
Déedéet, before political impasse bi di jeex.
Mënuloo woon a ñëw si dëj bi?
Non, mënu ma woon a ñëw si dëj bi.
So loolu lan la def si yow?
Métti na si xol, métti na si xol, waaye boo ko seetee am na ñu dëj lu ëpp loolu. Am na boo ko xoolee depuis 1994 ba 2016, December 2016, am na boo xoolee marché Deyda Hydara yi seen ay njaboot. Ñooñu noonu dañ musa amaat seen papa si àdduna ndaxte dafa fat seen bakkan. Nga xool ay maam fi woon bu April 10 doon happen. Waaw, man mi sax suma benn cousin gaañu na si. So boo xoolee nit ñun tëj, nit ñun ñoo xam ne nangu nañ seen alal seen loxo si doole, nit ñoo xam ne tam ñu ngi Gambia fii sax, xëj na buñ leen defutee dara sax, waaye saa su ne su ñoo dox ñu ngi xalaatee kañ lañ maa jël si. Waaw, nga xool even suñ opposition leaders yi fii ñu ngi fi jàppoon di leen tëj ak ay paak ak ay maag ay jigéen yoo xam ne def nañu xaw a doy waar daal. Yooyu yëpp métti na. So ñun suma maas yi suñu sacrifice was the smallest than the most minor thing loo mun a xalaat si àdduna. Ndaxte suma pa moom nekkul ne nit a ko def dara, yaa dafa dunda dundaam ba keroog bés ba mu wàcca liggéey da mujj boromam. So lu ma sañoon mooy ma ñëw si dëj bi, waaye itam ñun loolu is one of the few sacrifices yoo xam ne tam boo koy def, it comes with it. Ndaxte boo xoolee struggle foo xalaat si àdduna bi, foog mu am ñuy sacrifice. Sacrifice bi nag bokkut. Am na ñeena ñoom dañoo dem taxaw di march, xam nga, di sànni xeer ak yu kenn xamul. Am na ñeena ñoom dañoo dem dugga si jumaa yee, church yee, kenn xamul, di ñaan saa su ne. Am na ñeena ñoom seen xol yi la ñoo toog di ñaan seen boppa, di xalaat, di seet. Am nga ñoo xam ne si gannaaw la ñoo nekk di dimbale ñu si kanam si xëy bu gaay nekk. Dafa bari façon. So sacrifice yi fi ñu toll tey suñu réew mi doon na xëy na sacrifice yi kii moo gën bu kii daal. Waaw, bokkuñ nag, ndaxte ku dem moom ba sa bakkan des si moom fa la mën a em. Waaw.
Waaw, nga wax lu am solo. Su ma déggee sa wax nga ne sa papa waxoon na la ne yow su ma deeyee sax bul ñëw.
Waaw.
Far mu dee si diggante bi. Loolu, you know, loo doon expect la o?
Waaw, suma pa moom, macha Allah, alhamdulilah rabil alamin, moom dund na ba mu mat lu am lu ma 100 at. Waaye nag am nga mbiri waajur rek. Doom noo mag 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 mag, doo musa mag sa waajur. Te doom nag, sa waajur nuñ ay mag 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 nag, doo musa toog ba plan ne wéy na pare naa pour to be without my parents, doo ko musa dégg fenn. Waaye tam loolu dafa nekkoon loo xam ne tam dee du ñàkk ba ke bakkan bu mas bu dund rek na mas dee. So xamoon nañ ne it weda man maa ko jiitu wala moom moo maa jiitu, waaye tam foog jiitu am. Yàlla def moomu jiitu ma, waaye comme noonu la ko waxee woon, waxoon nañu ne bu ma ñëw sax bu gaañoon, ndaxte moo xamoon na lu si nekk. Ndaxte bu gaa ñëwaan kër koŋ-koŋ bunta bi ñoom lañ faa fekk, ma nekkuma fa, man Amérique laa nekkoon. Waaw, so léegi-léegi sakatuma kuñ dem bañ la ne jamono jooju noonu sa doom political party la bugg a form pour xeex nguur gi, xam nga yooyu moom fa la em moom.
Seeku, wax ma rek, duma ko wax kenn. Setabu la woon dara.
Ah?
Amuloo woon dara.
Ah, déedéet, yooyu ay waxi ay waxi naan la rek.
Seeku, wax ma rek,
Ay waxi naan la Ay waxi naan la rek.
rek. Man ak yow rek a ko dégg.
Dëkk bi fii nii am nañ politicien ñu ñu doy, am nañ political party ñu ñu doy. Nañ jàppalante ñooñu seen ni ñoo dem. Loolu ay yàqa der la rek, mosut a am. Waaw.
So amuloo any way boo xam ne danga doon mën a convince Jammeh ndax bu gaay waxee loolu génnuloo wax si?
Man dama waxoon ne su dee loolu sa diggal, man Gambie laa juddoo, suma ay waajur Gambie lañ juddoo. Am naa right bi man pour su ma bëggee form political party, form political party man. Waaw, so su nekkutee dëgg sax suma yoon, ndaxte form political party aayu ay dañ fi fekk form political party te fi lañ ko bàyyi, démocratie moo ko laajte. So dama waxoon ne du ma si wax dara. Waaye suma ay Ñu ma bokk la nga alali mbooloo muy loolu. Organisation man kenn nekkuma si. Dafa am organisation, ay organisation laa lii te ay nit ñoo nekk suma gannaaw. For the interest of ñu nekk Gambia fii nii ak ñeneen ñu nekk outside Gambia sax nañ bugg a di ñib si, dañ door leen question. Waaw, suñu NIA dañ door leen question. Waaw, dégg naa seen boss daf leen bëgg a turn ñi ñëpp into a political party. Noonu leen ko gisee yéen. So am na ñeneen si ñoom ñu daal di tiit. Ñu ne yow nekkuloo fi, ñu ñoo fi nekk. Soo mu nee bind nga wax ni, nga wane ne lii lu ñu wax amut. Man leen ok, d'accord, su fekkoon ne man kese la rek wala man maa suma famille rek la, du ma doon bind dara, dama ko bàyyi noonu lañ ne ñu wax sama su faalewu ma leen. Waaye comme que tombee na, dafa ñu ma ko bokkal te ñoo xam ne suñ jàppee doomi jàmbur tëj leen wala faat seen bakkan, loolu si kaw si man la. So ma decide ne ok, dinaa binda wane ne ok, lu ñu wax ni amul. Waaye jamono boobu loolu amul njëriñ, ndaxte ñoom buñ la tegee loxo, bala laa laajte fekk dóor nañ la ba xaw laa rey, wala tëj nañ la, wala yi kenn xamul. Gis nañ ko fi. Waaw, so fooguma ne di nga mën a négocier ta façon nit yooyu noonu. Ñoom lu ñu gëm rek mooy diw moo fi gën, diw mooy suñ président. Foofu lañ koo bàyyi. Képp loo wax, lépp loo wax si moom, nañ la tëj, nañ la lii, nañ la naan, nañ la nële. So place boobu dama xam ne su ma leen bëggee convince sax, fa la négociation bi di am. Nañ ma ne ok, gëm nañ la, waaye nag bàyyil wax oo bàyyil lii oo bàyyil lii. Te fekk loolu nag ñu du mun a def loolu, ñu mën a sacrifice foofu. Waaw, so moo tax jéem a ñëw waste suñ time sax ñoo jéem a négocier. Dañ ko bàyyi noonu la, bind na ne ok, lii amut, ñu bàyyi ko noonu daal.
Tryloo, parce que gars yi binda nga leen, tryloo ñëw.
Waaw, non, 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 loolu comme ni ma la ko waxee, loolu nekkut ne Waaw, nekkut ne loolu ci benn wax rek la.
waxi paperwork rek.
Ñun, maa ngi remember depuis ay 2008, pour dem time boobu noonu social media sax wax turi Yaya Jammeh sax affaire la woon. So pour dem wax turam rek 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 sax crime la woon. So ñun dañ daan wax wax yoo xam ne jamono yooyu noonu, balaa ay waxi political party di jóg sax, loolu rek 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 boo ñëwee Gambie nañ di la yow. Maa ngi remember 2009 bu ma ñëwoon, ñëwoon naa Gambia fii nii. Dajee benn waay, time boobu benn restaurant mu ngi Kairaba Avenue fii, fii la baa.
Fii la.
Fii la, waaw. Maa ngi toog foofu noonu ak benn ndaw ku ñëwee Banki.
Banki.
Waaw, Banki, maa ñu ngi waxtaan. After Banki jóg bàyyi ma. Am ku ñëw ne ma ne, yaay Seexu Kamara? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ne bu ma doon ñëw de yow dinaa jóg si kaw tali bi dem. Mu duggaat taxi dem. So bu ma demee si ëllëg si ma ñëwaat laajte jaxa bu faa liggéey, mu ne am na ñu la fi ut si woon di la laajte. So dafa mel ni man jamono boobu noonu sax fa mënoon nañ maa teg loxo ci loo xam ne xam ma ñan la. So su dul ay wax yi comme ni ma la ko waxee ne dañ ne da nga bëgg a fomp, waaye am na ay wax yoo waxoon sax loolu rek, waaw, mooy loolu. So comme ni ma la ko waxee tamit, nekku ne woon ne comme yëpp.
So after bés boobu da nga ñibbi?
Non, maa ngi woon Gambia, waaye daal di nga moytu.
Ay nëbbatu.
Nëbbatuwuma sax, nëbbatuwuma, waaye tam fu ma yooyu noonu. Ndaxte jamono boobu noonu nekkuñ, fooguma woon ne tam garaaw na booba garaaw. Garaawoon na, fooguma ne garaawoon na booba garaaw. So dañuy make sure ne la fu ñoo dem, ñu ngi moytu ba pare tam wàññi dox guddi gi yooyu noonu. Waaw, ruxa yi leen yooyu noonu wàññi ko bu baax a baax. Waaw, waaye moom ñëwoon nañ 2012 waat pour launch suñ organisation bi. And te launchoon nañ ko fi successfully, amuñ benn problème. And waaye it joxoon nañu condition tam.
Bu mel naka?
Soo buggee nekk leader organisation bi, da ngaa bàyyi Nganja Nguur.
Muy benn.
Waaw. So boo condition boobu la ñu tegaloon. And it was a difficult condition.
And do you accept?
No, acceptuñ. Waaye bu suma, again, comme lu may mbiri mbootaay, Nekkut yokkee na. Suma yaay moom, depuis bu ma jógee Gambie, mu maa toppa pour ma bàyyi wax yu ma daan wax. Ma bañ. Gars yi konkoon nañ buntaam bi jamono bu nekk loo xalaat, bàyyiwuñ. Waaye kooku suma yaay la. Maa moom suñ diggante la, maa moom. Buñ defee dara suma yaay ngir man, loolu noonu suma diggante family, suma family laa ko diilal. Waaye buñ dooree di question suma members of my organisation, te ñeneen ñoom ñu ngi liggéey si nguur gi, ñu ngi ragal ne sax nañ leen daaxa seen liggéey ngir their association with our organization. Loolu cause na ay concern. So at that point, I had a meeting with my executive team. Ñu decide ne ok, léegi ñun dañoo self censorship. Ndaxte nekku ne self censorship bi mooy ñoom ñoo force ñu censor suñ boppa, nekku ne dañ ragal moo tax ñu censor suñ boppa. Waaye we took a leadership position in the executive organization. If our activities outside the organization start affecting the progress of the organization internally, then we have to make a choice. Either we resign from the organization or we stop what activities we are doing outside of the organization. Te man dama gis ne ñun liggéey bu ñu doon liggéey si organisation bi, liggéey community bi moo ëppoon solo. Ndaxte toog bitim réew di ŋàññi nguur, loolu taxut jigéen bu biir bu toog xëy na manduwaar am sànke. Toog bitim réew di ŋàññi nguur du tax xëy na xel fiyaa bu ñoo def base mu successful. So lu ma decide moo ok, am na ñeneen ñeneen ay ñu bari ñoo xam ne ñu noonu wax jamono boobu, comme nañ bàyyi ñooñu continuer wax bi, ñun ñu focus si organisation bi for the interest of the organization and also for the safety of the members of our organization. Ndaxte man bu ma waxee suma, if I'm the president of the organization, ñoom duñ dee gis ne ña Seeku Camara mooy wax. Ñoom nuñ koo xoolee rek, the president of organisation bi mooy wax. So I have to make a choice. I couldn't separate the two. And okay, I'm gonna self censorship on the speech part and focus more. Waaye lu ma defoon mooy amoon nañ ay jàmbaar yu bari yoo xam ne ñu ngi woon si xeex bi. Yu mel ni ku mel ni Mama Linguère Sarr.
Mama Linguère.
Waaw, suma jigéen bu baax. So after nu ñu def mooy dañ dem laaxatu seen gannaaw daal. Ñoom ñu nekk voice bi fu mu nekk nii. Lépp luñ bugg a wax, lépp ay xalaat yu am. Ñu mel ni ay Pata PJ, moom suma boy bu baax la, mooy mu ngi woon si struggle bi. Ñu jaarale la ko si ñooñu. Xam nga, yaa nga ñu ne comme noo ko waxee, ñu ne janax yaa ko fi wax.
Janax dee bari pax.
Bar dee bari pax. Waaw, te ñu ne góor nag da ngaa bari pexe. Waaw, so.
Seeku, yow fu nekk soose yi dinañ la mere parce que Seeku lu mu dégg si olof, ah.
Ah, bu Ah?
mbaa sana si nekkul olof. Mbaa sana si nekkul olof. Dinañ ñëw si boobu, ma bàyyi boobu. Nen dugal si, ma ne ko nen dugal si, aca.
Waaw.
So nga laaxu si ñu
waaw, laaxu si ñooñu, lépp luñ bëgg a wax ñu jàllale ko si ñooñu, ñooñu tam nekk ñu am xel, nit ñu xam ne daal, macha Allah, seen mënoon nañu seen liggéey, am nañ fit, ñoom ñu continuer xeex bi noonu, waaw.
Ok, that's really nice. Loolu nekk na lu am solo, waaye am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi doon question Seeku jamono ji nga xam ne Yaya génn na fi. Ñeneen yaa ngi wax ne dégguñ ko woon muy wax. Ndeke da nga laaxu woon si gannaaw ñeneen.
Waaw,
xam nga ne ñu bari xamul loolu.
Xam nga, boo xoolee wax si waxi politique Gambia, dafa amoon ay jamono. Bu moo door ees ñu daan wax bariwutoon. Waaw, comme ay dem social media wax time boobu noonu ma xaru la woon. So ñu ko daan def bariwut. Waaye it buñ demee ba affaire si sakkan, ñu si wax bi bari, ñu si nekk di wax, macha Allah, loolu la nit ñi doon ñaan pour mu am. Waaye loolu ñu bari ñoom bu gaa doon join struggle bi, ñoom bu gaa doon join social media wall bi, ñoom wuñ jamono boobu la gaa tombee. Jamono buñ seen self censorship boppa, ñu jaar si gannaaw ay nit yoo xam ne ñoom ñoo nekkoon si forefront bi. Man, ku ma ne musula wax si jamono Jammeh, du ma si musa xuloo ak yow, damaa ne wax nga dëgg, macha Allah, yow waxoon nga, jërëjëf, lii lañ doon ñaan, ñu ñëpp am nañ ko. Waaye wax boobu tam nu boo ko seetee ba sax di nga xam ne waxu nit ku daanu sareet la. Ndaxte yow su dee yow yaa ngi doon xeex pour ñëpp mun a wax, nga xeex ba Yàlla def ñëpp mun a wax. Boo comme bu nit ñi waxee, macha Allah, yow kon sa liggéey rafet na, sa njaaraama wàcc na.
Jël nga cadeau bi.
Waaw, yow jël nga ndam. So waaye yow boo xeexee pour nit ñi wax, Léegi nit ñi door wax, nga ne nit ñi ne ana foo ne woon bu nit ñi doon wax. Kon yow ba tey sa liggéey, war nañ koo seetaan. Yow lu la xeex boo doon xeex, sa boppa nga doon xeexal wala nit ñi nga doon xeexal? So wax yooyu noonu daal, man du ma ko dee, du ma si dee pay attention too much.
Yaa ngi dox sa dox.
Waaw, lu ma xam rek mooy naa la wax ñun ñëpp nag, te nekkut comme ni ma la waxee, yéen ñi ñu mel ni ñoom Pa Samba Jaw, suma koto bu baax, ñoom Banka Mané, ñoom Moussa Dieng, yooyu noonu, ñu góor yu tabe, góor yoo xam ne góor yu am fit, seen liggéey rafet na. Ñooñu ñëpp ñu leen a gërëm, ba si dëkk bi fii tam ñoo comme suñu opposition leader, ñoo Halifa Sallah, ñoom Darboe, ñi ñëpp ay góor dañ jàmbaar lañ, seen liggéey rafet na, ñu leen a tàgga bu baax a baax, ñu leen a gërëm si taxaw bu gaay taxawal réew mi. So seen liggéey ndaw loo wuñ ko te xeebuñ ko wit. Te fii balaa abadan nag fu ñu jaar nañ la ñaanal, nañ continuer nag, Yàlla yow leen tawxiif si liggéey bu gaay di nekk na continuer daal. Te xeex bi na jeexul. Gambie ba tey am nañ yu bari yoo xam ne soxla nañ ko, am na yu bari yoo xam ne askan bi nama nañ ko si réew mi. Wala si wàllum courant la, wala si wàllum ndox la, wala si wàllum faju gi la, si wàllum béy gi, si wàllum tàggat yaram, foo xalaat rek ba léegi am na yuñ si nama. Soo ba léegi jeexut, wax bi, xeex bi jeexut, ba léegi ñi xeexal Gambie moom fii balaa abadan du mus a jeex moom.
Ahankañ, fii balaa abadan du mus a jeex. Kon man ni su ma sampee suma ndënda dina jeex si man mii. Su ma sampee suma ndënda dina jeex. Seeku, ñu dem si li nga xam ne nag mooy jamono seen time. Déggoon nañ ne yaa ngi jàngee Methodist Academy. Waaye balaa loolu rek nga jël ñu through sa nekk educational background.
JC Faye laa demee nursery school, jógee foofu dem Albion Primary School, jógee Albion Primary School dem Methodist Academy. Ñetti school yi laa dem Gambia balaa maa génn dëkk bi.
All right, after bi nga jógee Methodist, fan nga, ban, yan educational nga def?
Dem naa Ross College fu ma defee suma bachelor's in computer science. Ma dem Jackson State University, ma def fa suma masters in computer science tam.
Masha Allah, that's really nice. Ñu bëgg a xam rek, da nga bokkoon jamono jooju NAPSA, ba tey it yeneen clubs, yan clubs nga joinoon?
Bu ma nekkoon Gambia fii moom, mën naa man suma ndaw yaay yëpp si ay organisation laa ko defee. Te organisation bu ma njëkk a join ñu Old Jeshwang la nekkoon, bu ñoo ooyee Youth Association for Advancement. Foog naa maa ngi woon primary school xaw ma. Demoon naa ba fa nekk executive member, public relation officer. So suma man suma ndaw yaay moom loolu laa ko def moom si mbiri youth work. Comme ni ma la ko waxee, am nañ fi woon ñoom ay Lendaxaan. Ñoom ñoo xaaji yoon bi daal. Ñoo ñu wan yoon si organisation boobu joinoon naa ko nag bu ma nekkee junior school. Maanaam NAPSA it, bu ma nekkoon high school tam, comme que organisation boobu jamono boobu xaw ma tee na, waaye jamono boobu da nga nii doon pour nekk head boy wala head girl pour nga represent sa organisation bi. So nekkutoon ne boobu man maa fa yóbbu suma boppa, waaye suma school laa doon represent as the head boy.
Tegal foofu sa baaraam. Si lu ma dégg rek si yëfi NAPSA boobu noonu yaa ko wax. Nga ne ki nga xam ne mooy nga nekkoon head boy bi te head girl, foog nga join noon NAPSA. Ñu ne loolu Yaya Jammeh moo ko fa dugaloon. Loolu am lan la du amut?
Loolu nag mënuma see wax lu wóor, ndaxte nekkul ne organisation boobu ñoo ko sanc. Ñun dañu invite ci organisation bi. Bu dee Yaya Jammeh moo ko def ni ma yëguma ko.
Waaye da ngeen daan mën a ànd ak moom dem ay tour ak
Waaw, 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 demoon nañ ay Meet the People Tour. Jamono boobu su dem Meet the People Tour dina invite NAPSA, nañ daan dem. Waaw.
So xanaa yow foofu la la Yaya xoolee rek ne boy bi dafa smart de kii moom.
Ah, non.
Moo tax mu bëgg a samp ndëndam. Wàññi rek.
Xëy na sax du loolu sax. Xëy na sax du loolu sax. Moom daal, góor gi daal, moom daal, moom foog naa nguur a ko neexoon. Te moom lépp lu mu foog ne daal tiital na ko si nguuram gi rek, def na la noonu. Nekkul ne man la bañoon sax, xëy xam xëy na sax man faalewu ma, xamuma, yëguma. Ndaxte am na ñu ma ëppoon fula, am na ñu ma ëppoon doole, ñum taloo ñu téye man. Waaye kanka boo doonee nit ku am doole ba pare jël sa boppa wóoral ko nit ñoo xam ne it ay saay-saay lañ. Di la liggéeyal liggéey saay-saay. Ko xëy na ñooñu nañ def yu bari yoo xam ne sa tur lañ koo defee, te na sax duñ jaar si yow, ñoo taagu la yow. Waaw, ndaxte yow boo xoolee yéen seen mbootaay bi tey, Pa Ousmane di seen boss. Pa Ousmane yi ngeen di leen wóolu wóolu yoo xam ne ay liggéey yoo xam ne yéen ni du leen pour call Pa Ousmane ne ko ñu ngi def lii ak lii ak lii. Waaye si turam ngeen koo def. So muy lu baax, muy lu bon, Pa Ousmane am na moom la ñoo crédit loolu. Bu baaxee ñu ne ko Pa Ousmane sa liggéey rafet na.
Waaye Aida mi ne suy seetaan o muy vidéo. Mi ne nga dégg ñeneen ne Mr Diouf, you're doing very well.
Waaw kay.
Xoolal ñu Mr Diouf nekk ak këram, toog nga ne Mr Diouf, you're doing very well.
Ji nga nag loolu nag doon boss nag. Loolu si nekk, right? Bu affaire si neexee yëpp yow lañ koo teg ne waa yow la, congratulations, yaa ko def. Waaye na bu affaire si nag bu nit ñi demee bi am si xel ñaaw moom, yow it yëpp lañ koo teg. So moo tax mbiri Yaya Jammeh noonu la fa demee. Comme que moom mooy woon boss bi, moom moo xaayee ñii nii wurale boppam. Waaw, bu doon bu gaa defee lu baax it ñu ne nguuri Yaya Jammeh moo ko def. Waaye bu gaa tooñee ay askan nag, nit ñi ne nañ ne nguuri Yaya Jammeh moo tooñ nit ñi. So mbir bi noonu la demee. Soo xëy na sax man lu ma la ko waxee rek, man xamuma, yëguma. Waaye nit ñi mu wëral boppam, ñoom yëg nañ si luñ nekkoon. Xëy na ñoo doon def ay jikko saay-saay si turam moom.
Waaye amuloo benn jànkuwanteel ak Yaya time yi NAPSA, you know, doo leen di mën a toog waxtaan?
Ah kañ.
Exchange ay ideas.
Ah kañ, ah kañ, ah kañ.
Jox ñu seen
Ah kañ, dañ daan toog kani laay afro afro yi ne waaw, xale high school. Xale high school nga invite ko këri président. Afral ko teg ko. Boy sama, xam naa Cissé Kunda yee, Dabo Kunda yee, Touré Kunda yi, fu mu nekk nii moom ñu maa xaacil moom. Waaw, dugal naa sama bopp fu mu nekk nii. Waaye loolu na naan am, dañoo dem taxaw, ñu fecc ay bukkara boo yooyu noonu. Yam nga léegi-léegi ñu dem si toolam bi bee yooyu yëpp defoon nañ ko fa. Waaye comme am nga high school student, 16 years, 17 years, 18 years, ngeen gis seen bopp si kanam yi mel ni président. Am nga ngeen wóolu ko, ngeen gëm ko, ngeen yaakaar ne kii wax yu moo wax dafa diggu si moom. Waaw, ngeen dem nag ba mag nag gis ne naka sudul noonu. Xam nga yooyu noonu nag disappointment boobu rek doy na. Nga dem ba am yaakaar si nit ne nit ku baax la, di wax lu baax, di jëfoo lu baax. Nga dem ba di réalise ne xëy na yooyu yëpp ay waxi naxaate la rek. Waaw, so yooyu dal na ñu bari si.
Maanaam yéen da ngeen grow after ngeen mën a gis.
Waaw, te yu bari foog nga léegi-léegi foog nga génn réew mi pour nga gis yéen. Man suma case bi moom was a little bit different. Comme noo ko waxee, too yoo dee wax nii, too yoo lañ daan dem ma kaas ne xëj na ñun su dee mbootaay student lañ wala ñu di dem ay political tour. Looloo nekkoon suma njëlbeeni li fi na daal puusante gaay daal.
Foo waxee loolu?
Suñ.
Foo waxee loolu?
Loolu NAPSA lañ ko waxtaanee. Dafa ku amee woon, maa ngi ko wax, bind naa ko suma book bi sax, wax naa ko fa. Suñ ku ñu suñ selbe bi daal. Waaw, su dee ñun ay njulit lañ woon NAPSA. Suñ selbe buñ ñu joxoon, si kooku laa demoon kaas. Ne ko ne xëj na waruloon nangu ñuy dem ay too yi nii daal. Waaw, su ko defee mu xal ma man suma boppa nag. Waaw.
Ne la emal fii.
Waaw, parce que mu emal ma suma place. Foofu laa xamee ne ndax xëj na man suma time jeex na NAPSA, xëj na it place bi da lu doonutoon lu ma yaakaaroon lu mu war a nekk.
So mbaa gars yi boole woon la ak Jammeh?
Du ma ne suma members yi or members of the executive or members of the organization did, ndaxte ñoom ñëpp suma xarit lañ. Te ñu bari su ñoom ba tey ñu ngi xaritoo. Waaye comme ni ma la ko waxee rek, ñun ay njulit leen, ànd ay selbe yoo xam ne ñoom ñoo ñoo wax defal nii, jaaral fii. Waaw, so selbe yooyu nag ñoo xam ne lu gaay def. Waaw, xam naa ne daal moom waroon naa dem Taiwan, waaye Amérique laa bëggee dem.
Waaw, bu boobaa waroon ngaa dem Taiwan, waaye it Amérique nga mujjee dem. Gis neen ne seen batch boobu noonu ñu bari demoon neen Taiwan. Comme ni ma koy waxee rek, man damay research. Tey dama la seet, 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 seet ba segga la. Am na ku ma wax mu ne Jammeh moo la fayal nga dem Amérique. Loolu lu am lan na lu amut?
Suma yaay jaaykati diwtiir la, Sarata Cissé, marché Banjul, ku ko xamut dégg nga ko turam.
Delloowaati si tur bi.
Ah, Sarata Cissé, marché Banjul, jaaykati diwtiir, ku ko xamut dégg nga turam. Albert Maket. Man ndibi bu ma juddoo bee maa génn réew mi, damaa jaay diwtiir marché Banjul.
Naata duutiir rek laa mun. Ku ma xamul laaj leen ma Banjul, Seexu Duutiir lañ maa ooyee. Man kenn mësu ñoo may dërëm si àdduna. Lépp luñ am dañ ko liggéey, marché Banjul lañ ko liggéeyee. Man bu ma doon génn réew mi, suma yaay xaalis amu ko sax. Bank account am bi lañ ko inflate la nga yoonu nga dem si banque ñu inflate la sa bank account bi, wane ne am nga xaalis. Lañ ma inflate, lañ inflate bank account am bi pour dem dugal statement wane ne moom moo maa sponsor pour ma dem America. Te boo demee America it, boo bëggee book bi di nga ko fa gis, wax naa ko suma book bi, Testimony of an African Immigrant, si ay jaar-jaar yu ma jaar. Si ay restaurant fu ma jaar, raxas bool ak defar pizza si ay restaurant, jaay, liggéey naa si ay gas station, di fanaan si ay gas station, di dox di liggéey yu kenn xamul si sedda gee tàngoor yu saa su façon condition mu nekk. Man damaa liggéey ñaari liggéey di fayal suma boppa dem school ba bés ma graduate. So pour wax ne man Yaya Jammeh moo ma fayal school dem America, loolu moom ak yéen rek comme ay na ñàkkaa jokkoo moo ko waral, war a xëj na rek ku bëgg a saay-saay bu bëgg a yàq xel rek mu wax wax yooyu noonu, waaye loolu am. Te ku xamoon jamono yooyu ma bàyyi Gambie na la wóor peng ne ku ma xamoon jamono yooyu noonu war a dem Taiwan, demuma Taiwan, góor gi du ma fayal ma dem Amérique.
Yéen a ko dégg Gambia, dama koy wax rek, this is very inspirational. Saay bu nekk rek da ngay indi gan. Man dama bëgg ki nga xam ne dafa gëm boppam, kuy fàtte démb baaxoo. Moom mu wax lu ama am solo, yéen a ngi ko gis mu wax ko very confident, di la wax li nga xam ne mooy jamono, maanaam life am, fan la starté ak tey fan la nekk. Macha Allah, dama koy wax nag, am na ñu bari ñoo xam ne dañoo ekkati bidong bi toon ko beneen boor ne la nekkut noonu. Mu wax ko yaayam jaaykati diwlin la and then diwtiir, and then he is very proud of that. Seeku, lu taxoon demuloo Taiwan? Gis nañ ne ñu bari sa head gaal bi ki nga xam ne mooy Kani Jóob moom it demoon na ak ñeneen ak ñeneen, ñëpp demoon nañ Taiwan. Lu tax demuloo woon Taiwan?
Kani macha Allah ku baax la ji, suma xarit bu baax, te ba tey nag, ba tey rek Kani moom foog ma ne bari naa xarit yu mel ni Kani Jóob moom. Waaw, ku baax la, yal na ko Yàlla may wér gu yaram ak fan bu gudd ak njabootam. Comme noonu la ko waxee rek, boo toogee di kaas yenn kaas si façon mbootaay yooyu noonu, dina tax ay nit ñi ñu xoolee naan leneen. Ndaxte comme noonu la ko waxee rek, képp koo xam ne wax nga loo xam ne wutee naa ñoom lu ñu sikkar rek, yow doonaatuloo Baay Faal yow. Yow nañ fexe génne la yow si tariixa bi yow. So selbe yooyu noonu nekkoon si mbootaay bi, dañ na bu ma waxee loolu noonu, amoon naa ñoom yenn jànkuwante yoo xam ne daal wan na ma ne xëy na jamono bi jotoon na pour ma try leneen. Ndaxte bu ma ko waxee, one of the things suñ ma tontu mooy dañ ma suspendoon si organisation bi. Waaye executive bi yëgu ko, maa si ñoom kan yi ñoom yëguñ ko woon, te ñu ñoo nekkoon si executive bi ñun. Ba pare itam amoon fit tam pour wax leen ko, ndaxte booy Olof ñaane boo bëggee jooy tooñ ki la man. Te man it dama yaakaar naa ne jamono boobu tooñoon naa ku ma ëpp doole. Te bugguma see dugal keneen ak keneen ak keneen. Am nga ñoom it ma ñëw dugal leen si ay tolof tolof. So lu ma decide mooy rek mooy ok, man dinaa stay away from the organisation, ma apply for university suma boppa. Su ko defee ma try leneen daal rek. Te demoon nañ bañ ma naan daal ne scholarship bi sax nañ naa ko ñàkk bu ma amoon pour dem Taiwan. Te looloo taxoon ma ne xaaral suma gémmiñ ma dugal la bari wax. Waaw, dama wax a wax ba dugal suma boppa nag. Waaw, ñaaka scholarship dem America di baleeka fobeereeka laka piisaaka raxas bool.
Waaye Seeku, ñu bari ñu ne soo jàngee mission di Methodist Academy, yow si borom kër yi ndomba tànk yi nga jógee. So yow nga ma wax ay Jesse Faye, ay am na school yoo fi mention, especially mission. Then loolu moo nekkoon school yi borom xaalis. Paa bi dafa am xaalis.
Déedéet, man suma papa nekkutoon ne borom alal la. Ma suma papa sax moom, ñun bu ñoo mag bi di dem school fekk moom màggetoon na sax ba door na retire moom. So da nga gis ne paa bi moom after yaram bi daf ko sonal. Moom wérutoon bu baax. Comme nu ma la ko waxee, lépp luñ am ñun marché Banjul lañ ko amee. Waaw, man balaa maa dem school Methodist Academy, ñu ma xam, man afternoon laa nekkoon. Suba damaa dem marché jaay diwtiir, Ngoon ma balaa boori 12 yooyu, raxas suma loxo bi, raxas suma tànka, sol suma ñambalastik ak suma uniforme, dem school. Afternoon Albion Primary School it, time boobu noonu 5 suba laa jógee Jeshwang dem marché Banjul, tàngal diwtiir, génnee bagage yi door balaa suma yaay di jógee Jeshwang ñëw fekk si ma Banjul. Man dinaa def yëpp. So su ko defee moom balaa moo agsi marché boori 7, 8 o'clock yooyu noonu, ma sel mu wàll rek, raxas suma tànkaay, sol suma ñam plastique, demaat primary school. So suma yaay moom amutoon dara, waaye nag fonkoon na jàng, ndaxte moom dafa yaakaaroon ne xëj na suy situation buñ nekkoon, jàng rek ñu si mun a génne. Waaw, so school yi yow maa ni waa ay xëj na xel matiwut ak school yi baadoo la. Waaw, wax nga dëgg, waaye ba tey suma yaay dafa invest. Waaw, lépp lu mu liggéey moom pare woon na si fu mu di mën a jaar, dina fexe ba xam ne ñun dem nañ school yu baax yoo xam ne ëllëg si biir mun nañoo njëriñ suñ bopp.
Macha Allah. Seku, am nga jabar?
Non, fu mu nekk nii moom
Seku, looy xaar? Yaa ngi ñaata years? Ndax boobu danga ko ajoon ba after.
Leb naa ko.
Gars yi koot bi loolu la ñëw ah.
Leb naa ko.
Seku, waaye looy xaar? Tubaar fa kaala, macha Allah ah.
Ah.
Macha Allah, nice na. Xam-xam na. Xaaral ma tagal la ko, comme nga ne yow soo àndutee sa géwél, yow yaay tagga sa bopp. Xaaral ma tagga ko. Ah, rafet na. Brain baa ngi baax. Mun na bina, mun na wax. Xam nga dëkk bi soo munee bina mun wax. Ah, nga nice, nga njool, gaatuloo, ah, mu ngi xees. Xaaral ma yem foofu, macha Allah, balaa madame di ma mere.
Ñun kenn nabuñu.
Lu xew, Seku?
Am nañ ne rek jabar Yàllaa koy maye. Wërsëg la. Ma incha Allah su waxtu bi jotee dina am.
Dina am. Yàlla yàlla béy sa tool. Seku, loolu la Yàlla wax. Yaa ngi wax fii ay olof proverbe, waaye Yàlla yàlla béy sa tool.
Waaw.
Seku, yaa bëgg ndax dangay xajaan xale yu jigéen ñi ndax sa jamono nga ne xaaral ma dox ko.
Non.
Naka la fa taajo? Wax ma ma dégg.
Déedéet, déet. Waaw, fu mu nekk ne yaa ngi dakko ne.
Ah, wax ma lu xew.
Waaw, bul dugg si yooyu.
Ma ne wax ma. Naa ne lu bëree bëri da ngay làkk li nga xam ne mooy French bi, maanaam sénégalais bi tuuti tuuti nga dugal ko si, maanaam gel bi foofu la nekk Sénégal, waxal ma.
Waaw, non, Sénégal su may andi jàmm lañ rek. Waaw, liggéey naa ay sénégalais ak mbootaay sénégalais yu bari, so ñoom
foofu ngay
suma waay lañ ñoom.
Moo tax wax bi di
Waaw, sénégalais ñoom suma waay lañ moom.
Waaw, Seku, wax ma. Su ko defee ma mun koo nuyu. Xam nga man gan bu ma am rek damay nuyu sa jabar.
Non, bul dégg.
Xarit sa jabar, ah, dama bëgg a xam. Seku, wax ma.
Waaw, bu amoon.
Déedéet, mun ngaa ñàkk a am jabar waaye amoo gel.
Fu mu nekk nii.
Amoo gel.
Non, fu mu nekk nii uyu ma. Si été lañ toog di waxtaan. Bu amoon, dina ko dégg te du. Di nga dégg si moom. Man nu ma la wala moo si nekk.
Waaw, waaye dama la te na amuloo jànq.
Liggéey baa ñu ko mayul.
Liggéey baa ñu ko liggéey bi nag, ah, family time. Ma ne ko family time, ah.
Loolu liggéey baa ñu ko mayul.
Seku, yow mi.
Liggéey baa ñu ko mayul, waaye bu jotee rek, macha Allah, ñaanal ma rek.
Ahan kay.
Waaw, ñaanal ma. Bañuñ ko nag de.
Ah, bañuloo.
Bañuñ ko, ñaanal.
Soo gars yi mën nañoo seen application si ndax yow bëggul yow yaay xam nga time xale dangaa dégg ñu ne xay jànq bi dafa cheap ak yooyu. Soo yow bëgguloo gars yi ñoom ñu seen application.
Ah déedéet, yow wax ma boo gisee fu ma mën a seen application. Ah, yaay suma jigéen dafa fal naa la.
Jeex na. Ah, Gambie nii rek la mooy demee, waxtaan dafa neex. Ah, da ngay dalal sa gan. Ah, soo leen waxtaanee politique bi dugal nag si li nga xam ne mooy borom. Ah, kon nag wax na ko maay jigéenam. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a bëgg a Seku, xam naa ne da ngeen ay rus ku dem di ko apply. Ñëw leen rek, man maa ngi amee application form bi. Application form bi nag $5 rek la. Su ko defee soo leen ko bëggee, soo leen bëggee.
Ah, yow da maa jaay yow.
Waaw, waaye yow fu nekk da nga war a am jabar. Ah, su ko defee gars yi di la toogal yu baax yi, di jaagar jaagar yi, du noonu.
Macha Allah, loolu moom waaw, soxna moom, góor bu ne moom ñaan nga Yàlla, Yàlla may la soxna bu baax, waaye ñu ci kawam, ñaanal ñu rek.
Soo naka meer du la dee wax yooyu noonu, xam nga meer yi rek.
Non, nga meer moom lu liggéeyam la moom foog moom mun si saa su ne nag. Mun si saa su ne, bés mu nekk mu ngi ko wuy, mu ngi ko waxtaanee, you know, waaye ba tey rek ko ba tey rek, comme loo ko waxee rek la, lu jot yomb, macha Allah.
Macha Allah. So bu nekkee yaa ngi am, nuyu ko rek mu dégg la, mu xam ne bëgg nga ko.
Ah, yow nag fu mu nekk nii dama bëgg a ji lu amul. Ah.
Am nga na amoo?
Ah.
Am nga na amoo?
Ma aw ma.
Daf laa mere de.
Ah.
Daf laa mere de.
Bu amoon mu mer.
Su ma amoon naa, dina mer.
Kon gëm neen ko. Ma ne la kon gëm neen ko. Loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Seku, definitely you are a nice man. Ñu ñëw tuuti rek si book bi nga xam ne yaa ko binda. Nekk book boo xam ne a lot of people, dama dee gis Facebook, ñeneen yu bari di la wax ne read naa sa book bi. Lan moo indi, lan moo la motivate ku nga binda book bi? And is it your first book bi nga publish?
Waaw, mooy suma first book bi. Nit ku nekk nag am nga ay jaar-jaar. Boo xoolee suñ generation, amoon nañ fi ay nit ñu xarañ yoo xam ne jaaroon nañ fi. Dégg nañ seen dund ak nu gaa dundee seen àdduna. Waaye ñoom bàyyeewuñ ñu loo xam ne dinañ ko mën a jël jàng ko wala jàngal ko suñ doom yi, yoo xam ne si comme si educational system bi, si school yeeg daara yeeg yooyu noonu. So dama yaakaar ne because of loolu, ñun Gambian bi, we all have our own stories to tell. And ñoom suñ ko defatee, ñun suñ generation, comme que ñu Yàlla may nañu, jàng nañ, am nañ xel bi, am nañ xalaat bi, comme nañ war nañ koo def. So that's one of the main reasons that suma school book yu ma read yëpp, ma nekk Gambia, bi ma génn Gambia, benn Gambien mosu koo binda. Book yooyu yëpp ñu ko binda jóge woon ci réew mi, ay beneen réew lañ jógee, na ma bitim réew wala yeneen réew Afrique. So I think it's high time pour ñu we have more Gambian authors ñoo xam ne they have a story to tell, they live a life, not only for themselves but also to motivate the young people. It's one thing pour nga ne read nga book about xëy na a struggle, but there is a saying ne if you want to read a book and it doesn't exist, you probably should write the book. Ndaxte ñun suñ story dafa unique. If you want to read a story about a young Gambian boy who grew up in Albert Market selling palm oil and going through high school, daf laa óor peg ne book boobu noonu amul fen. Soo xoolee tam ñu ne la ne da nga bugg a read book boo xam ne talks about NAPSE pour dem out, going through the struggle of applying for different schools, applying for visa, the visa application process, and you know, sacrifice everything that goes with it. Book boobu amul fen. So if you want to talk about as an African American, as an African immigrant, boo xam ne dem nga America, being a Muslim with a thick accent, with a funny name, going through school, encountering with other African Americans who are black, but not similar color, we have a similar color scheme, but very different cultures and backgrounds. Conflict boobu noonu, to talk about it, and also to talk about your experience in corporate America, and to look back up and talk about our political struggle in Africa. These are unique things, in my opinion, to the Gambian. So I figured if we need to tell the story, it needs to come from the Gambian. I read books about Kunta Kinte, none of them were ever Kunta Kinte's family, right? So those are stories that we are told on the other side of the diaspora. And side B, we just agreed to whatever was being told. So we had stories, but they were not written by us. So the question becomes, it's hard for us to control the narrative. When your story being told, make sure you're the one holding the pen. And when someone talk about an African immigrant, I want to change that. I want to make sure that you want to talk about African American, here is the Bible that you can read my life. You are not going to tell me where I come from or where you think I am heading to. I'm telling you, this is who I am. I know who I am. I know where I'm from, and I know exactly where I'm heading. And I'm not alone in this. It's millions of us in the African continent. I happen to be the one who did it this way. If you listen more and pay attention more, you'll realize there's many more people like myself back home as well.
Loolu dëgg bu set wicc la. Lu mu wax loolu dafa am solo parce que di nga gis ñi tey beneen laaka mu ne daf laa bindal sa laaka, ba tey daf laa wax sa laaka, dina si wax loo xam ne xamut ko, ba tey dundut ko. Moom Seeku nag, moom moo ko dunda, gis ko, te it xam ñeneen ñi nga xam ne dunda nañ ko, mu jël yëpp def ko si benn book, mu nekk book boo xam ne book bu neex la, nekk book boo xam ne dina encourage every Gambian ak non Gambian si nga xam ne sax you guys are watching. Su ko defee rek ngeen dem jëna book bi. Seku, ku bëgg a am book bi, fan la moo dem ak naka la moo def ko am ko?
Book bi, ñu ko bëgg a, su dee ñu ngi bitim réew, ñu ngi ko bëgg a am, mu ngi Amazon. Mën nañ ko amee Amazon and mu ngi Kindle.
Man Semester laa ne, xam naa Amazon.
Waaw, dégg nga, waaw, Semester baax na daal, parce que Semester Avenue de moom moo xamante.
All right, Seku.
Waaw, mun nañ ko amee Kindle su dee ñoom online lañ dee readee seen book yi, mu ngi iBooks tam su dee online lañ dee readee book yi. Bu dee ñu ngi Gambia fii nag, bëgg nañoo am copies of the book, ñoom mun nañ maa send message. I'm sure you guys will probably provide them a link to my social media. Mun nañ maa send message, mun naa leen a boole. Am naa number, mu ngi ba Gambia fii, waaye aw ma number nit ñi off here pour jox la number yooyu noonu. Waaw, so suñ ma contacté through social media, I can provide them with the phone numbers fu gaa mën a amee book gi. Waaye tamit on the 7th, January 7th, maa ngi am book review American Corner fii nii. So all young people are welcome. We're gonna have autographed copies of the book available at the spa, and we're gonna discuss the book and talk about the book and the content of the book. People can read it, and they are welcome to come and criticize it any way they found fit.
Mashallah. Yeah. And how was the reaction to the people bu book bi génnee? Ndax nit yaa ngi show up, ndax nit yaa ngi jëna?
It's been amazing. The Gambian support has been amazing. You know, we all talk about the Gambians don't support Gambian. Waaye man nu ma ko day waxee rek, su dee yow rek a ma support tey sax, invite ma sa plateforme bi ñuy waxtaan, yow Gambian nga. So loolu negate na the fact ne Gambian don't support Gambians because yow yaa maa support te Gambian nga. So si benn ñaari Gambian jënd nañ book bi sax, loolu macha Allah, loolu Gambian si support nañ ma man, in my opinion. So the feedback has been great. Some people say that tey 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 rek, macha Allah, maa ngi dugg Comium, dajee fa benn xale bu faa liggéey. Mu ne ma read naa sa book bi, dama jooy jooy ba bugg a dee. All right, and that was very, very amazing. Te démba it na maa ngi ne di snitch ma bopp na mbaa di snitch on myself. Maa ngi woon si benn club fii bu ñëwee Envy. Waaw, pour Semester, club Semester yi.
Ak club bi Musa Jeng bi, waxal loolu. Paa bi moo fa dee dem, Musa Jeng, yow yaa moom Envy. Moom daal, loolu laa ko ma ne ko nekkul paa léegi.
Waaw, dajee fa benn waa boy nii sax ñëw sax nuyu ma. Foogoon naa ne sax xëy na dama ko xamoon. Kanamam bi xaw maa réel, xaw ma koy xelmatee yooyu noonu. Mu ne ma xamuloo ma, non, sa book bi laa read, Sehu Diwtiir. Ay muy ree. So it was funny, things like that, you know, and that's amazing pour nga to read a book and finally get opportunity to meet the author. We are not used to that in Gambia. You read books that are from people that you will never meet a day in your life. And now you read a book that you appreciate, that is inspiring, that is motivating for you, that is very, very emotional, and at the same time, that intellectually help you to grow your, if nothing else. So nga dem meet person kooku tam in person is something great. I don't take it for granted. I'm humbled by it, and I appreciate it every single day.
Yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan, ngeen am seen family ñu nekk biir Gambia, xam ngeen rek, ñu baree bari dañ koy wax brothers ak sister yu mel ni man biir Gambia. Sometimes ñu laa wax ne foog rek ma dem Europe, soo ma dimbale wutee du baax. Yéen ñi nga xam ne yéen a ma ko gën a xam, su nekkee ne mënuloo jëndee book bi foofu noonu, oo mbete yow bëgguloo di read, te yaa ngi am sa sister or brother boo xam ne mu ngi biir Gambia te daf laa disturb lool si yëfi tukki tukki bu du jee, jëndal ko book bi. Soo ñu koolee ñun Gambian Talents TV, dinañ la lijjantil book bi. Foo bugga rek ñëw joxee la ko, mbete it foo bugga ñu indil la ko rek, dinañ la ko indil. Baax na bu baax a baax ñuy read li nga xam ne Gambien si yaa ko binam, Gambien si yaa ko dunda, ñu xam ko. Dégg ngeen ko mi ne Seeku Diwtiir, kon moom nëbbut li nga xam ne nag moom la dunda. Kon nag jëndal leen seen brothers and sisters yi nga xam ne ñoo nekk si biir Gambia book bi. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si diaspora bi, jëndal leen ko seen njabooti, read ko. Su ko defee ñoom it ñu gis si seen bopp, xam lan moo nekk in Africa, ba tey it lan moo nekk biir Gambia. Seeku, ñu dem si li nga xam ne nag mooy Give One project bi. Mu nekk project boo xam ne project bu am solo la. Ndax Give One project bi dafa nekk project si biir Your Change for Change?
Déedéet, bokkuñ, bokkuñ. Your Change for Change ak Give One, Your Change ñu ngi ko door 2011. Give One ñu ngi ko door 2010, te bu ñu ko doon door ñu nekkuñ fa. Give One nekkut ne Gambian organisation la. Give One suñ benn mag ju baax, suñ mentor ku ñoo ooyee Thione Niang, moo sanca Give One. Si because of suñ liggéey Your Change for Change bu ñoo defar, suma ay ñoo ñu mel ni ñoom Aliou Sow, ñu ñëw, Yàlla def ñu ñëw dajee ñoom Thione, ñu gis liggéey bu ñoo def, ñu rafetlu si, Ñu gis ne daal ñun mat nañ ndaw yu war a ñu mun a jàppalanteel daal ñu liggéey. Noonu la Give One Gambia amee, waaye Give One Gambia ak Your Change for Change bokkuñ.
Bokkul. Ok, su ma bëggoon a xam rek sa relationship ak Thione Niang.
Comme ni ma la koy, Thione suñ mag la, suñ mentor la, jàngee nañ si moom yu bëree bëree bëri, ba pare may nañu fit pour jëfloo, def def yu bëri, ndaxte léegi-léegi di nga gis ne nit ki nga complexé, bëgg a def yenn nga complexé, waaye gis nañ ko Amérique bu mu fa nekkee, bokk na si ay mbootaay yoo xam ne dem ba lead benn mbootaay président Obama bu ñëw wa Generation 44, mu nekk président bi. Te soo xamee mbootaay boobu noonu, xam the Young Democrats of America, that caucus, to penetrate through that and become the leader of the organization is huge. And what it does is you look at it from afar and say, kii mbokk la, kii Sénégal la jógee, kii olof la moo làkk, kii si ñun la bokka. So kii su amee fit bi, am sañ-sañ bi pour ñëw def yenn def comme man it, nekkut ne dama toolaale suma boppam moom, dañ ne rek may nañu fit ñu nit. Waaw, comme so yoo la ñu dee wan suñu waxtaan moom, suñu jëflantee moom si ay jëf yoo la ñu dee wan daal. Ba pare wan nañu ne moom panafricaniste la tam. Rusut kum doon, ragalu kum doon. Fu mu dem si àdduna dina wane ne moom fu Sénégal la jógee, Sénégal la ko ñor. So ñun Gambien si ñun jàngee nañ si moom, kon ñu nit ragaluñ dem fu nekk pour ne ko ne ñu nit Gambie lañ jógee te Gambia la, Gambia ñu ñor. Waaw, suñ mag la, suñ mentoo la, macha Allah.
Loolu nekk na lu ama am solo. Ma bëgg a xam rek ndax turu Thione nga mitee Akon. Ree nga de, xel sori na.
Olof Njaay ne su lekk lekkee alam na ko gërëmee coy. Suñ duma ne man sax, waaye suñ mbootaay bi ak suñ xale yi fii nii, Give One Xale yi projet gi Gambia yëpp. Waaw, through Thione Niang lañ mitee Akon, because moom moo introduce, moom moo reintroduce Gambia to Akon. And through that, Akon Lighting Africa came to visit to Gambia. Not Akon rek, waaye ak gars seen partner bi tam Bacili ku gars yi di liggéeyal. Waaw, so loolu tam si gannaaw Yàlla, si barke Thione la.
So how is the relationship like, yow ak ñoom Akon?
It's more of ñu ñoo Thione, ndaxte ñun Thione ay, like I said, suñ mag nanaam, te sa xarit mag na mun naa doon sa magit, right? So te Thione ak Akon xarit lañ. So Akon tam mu ne mun naa doon suñ mag. Waaye daal the relationship is more like between us and Thione.
Loolu nekk na lu ama am solo. Seeku, gis nañ ne over the years Akon dem na si dëkk yu bari, especially African countries yu bari, yóbbu fa li nga xam ne nag mooy projet am bi muy Akon Lighting Project for Africa. Waaye gis nañ ne ba mu des Gambia, ñu bari ñu doon question loolu over the years, ba new government bi bu ñu ñëwee 2017 si leen doog a indi loolu. Loo ñu mën a wax si loolu?
Akon Lighting Africa bi noonu pour gaa ñëw Gambia has been in conversations even before this new government. Depuis nguur Yaya Jammeh daa ñu doon living try ay pexe pour xëcc leen fii pour gaa gisante nguur boobu noonu yaa rafet amutoon, mënuñoo am conversation boobu noonu. So nguur yi Barrow bi, they were able to meet, they had a conversation, waaye ñun duñ nguur ñun.
Waaw, waaye nga baal ma tuuti rek, foog ma dog la. Am na ñu bari ñu wax ne team bu nekkoon mooy yéen seen mbootaay bi, yéen Gambien si, maanaam yéen a doon indi ay wax yu sew, maanaam da ngeen jël bukki suulee bukki, maanaam da ngeen si jalos ku ñu indi ko si dëkk bi. Loolu nit yi lu ñu wax la, ñu bëgg a xam rek ndax lu am la, ndax lu amut.
Nit ñi seen xalaat la. Ah, so xëj na ñoom yëg nañ man lu ma yëgut, woo xam nañ man lu ma xamul. Du ma ne ñoom lu gaa wax yëpp xëj na dëgga nekku si, kenn xamul loolu, xam xaw ma. Because ñoom fu ñoo xaw waxee xaw ma. Ndax man, comme ni ma la ko waxee, man nekkut ne Akon la amal relationship.
O nekkut ne tam xale yi fii nii ak Give One, Akon lañ amal relationship. It was more like through Thione. Waaye Akon tam, xam nga ko, gaynde boppam la. Am na xariti boppam, am na institutionally boppam la. So moom bu amee ñu ñeneen ñu moo defal yu ute ya Akon Lighting Africa, then loolu foog naa nit ñi dañ war a xam difference bi. Akon, Akon la. Thione, Thione la, Batchilly, Batchilly la. Together they have Akon Lighting Africa. Waaye separate la, ñoom ñëpp dañ am ay mbootaay yu gaa di ron, te ñoom ñëpp am nañ ay Mbaay Faal seen gannaaw ñu leen a jàppale. So xëy na su ay waxi sew amee itam, yëguma ko, du ñàkk xëy na am, ama xaw ma si dara. As far as lu mu la mën a wax si projet bi fii nii, mooy ñun ay ndaw yoo xam ne lu ma ko waxee, Gambia ñu ñor. Ñun fu ñu gis lu baax, indi nañ ko Gambia te nañ try pour isi ko Gambia. So all what we could do is encourage Thione to encourage his partners pour ñu ñëw Gambia, ñu tooga suñ lifin yi daal, suñ leader yi fii nii, suñ borom kër yi, gars yi seet naka la ñoo def daal. Bu dee nguur gi ñoom am nañ yaakaar si project bi, feel ne it is best for Gambia, let them move on. Su dee itam Akon ak Gambia ñoom Thione yaakaar nañ tam Gambia is the best fit for them and project bi can be implemented here, they can move on. Waaye ñun duñ nguur te ñun duñ Akon Lighting Africa. Ñun ay ndaw lañ rek yoo xam ne dañ gis yoo xam ne foog nañ ne xëj na ñaari mbootaay war nañoo mun a toog waxtaan. Négociation yi tooguñ fa, conversation yi tooguñ fa, fay ñu pour ñu def any negotiation. So any business dealing bu faa happen, xamuñ si dara ñun. Loolu dafa nekk between Akon Lighting Africa ak the Gambia government. So gars yi ñëw nañ, toog nañ, waxtaan nañ. Fu waxtaan bi toolu nag, xaw ma si lu wóor. Ndax projet bi dina ñëw wala di ñëw, xaw ma si wóor. Ndax ay waxi soow moo tax amut, loolu tam mënuma la si wax dara lu wóor daal.
Ñu bëree bëri ñu ngi wax ne Akon bu mu ñëwee, maanaam coow yu bëri egsi na si biir dëkk bi. Lu mel ni suñ président bi, am na ñu bëri sax ñoo xam ne question nañ ko, di ko laajte li nga xam ne mooy dëkkaam di Mankamang Kunda, buñ fa yóbboo li nga xam ne mooy projet bi. Moom muy wax ne Akon moo ko fa yóbbu. Ñu bëgg a xam rek loolu nu mu fa demee.
Waaw, am nga loolu tam, si in defense of fu gaa yóbbu project bi, loolu président bi amul dara lu mu see def. Loolu noonu ay nit ñoom ñoo sponsor project bi. Nekkul ne Gambia government ñoo ko sponsor. Te loolu between Akon Lighting Africa ak yenn sponsors, Gambian philanthropists, ñoom ñoo sponsor loolu noonu. So ñoom dañoo def seen own survey and decide where do they feel is the best fit to have a test ground to show ne xëy na project bi nii something good or something that needed in Gambia. Now suñ ko yóbboo si dëkki président, is it coincidence? Maybe not. Maybe somebody strategically chose that location, right? Because you're dealing with the government and trying to entice or please government. So in America, we call it lobbying, you know. So in Gambia, mooy loolu daal. So su dee loolu tam am na, xaw ma lu si wóor, xaw ma naka lañ dee came to that conclusion. Comme noonu la ko waxee, ñun nag suñu ak ñu ñoo liggéey la suñu xale yi, ñun loolu du suñu liggéey, ñun duñ government, nu ma la ko waxee, fay ñu te amuñ xaalis bi pour isi fi project boobu noonu. Project boobu noonu suñ ko fi bëggee def tam, amuñ xaalis bi pour sponsor ko. Ay Gambien ñu am xaalis bi pour sponsor ko ak Akon Lighting Africa, ñoom ñoo partner sponsor that test project bu fa gaay test. It was just a test project pour wane ne this is what we do and this is how you can help your country. Fu ko gaay yóbbu nag, how the decision comes about pour def loolu noonu yëpp, dara wóoruma si moom.
Next election damaa nekk président, su ko defee suma waa koñ ñoom it ñu am street lights. Bu boobaa nag nuyuwaat leen rek si beneen yoon. Nii rek la mooy demee si Semester Avenue, dañuy waxtaan. Tey waxtaan dafa war a neex. Soo amee gan danga koo laajte naka la dalee, ñan ñoo ko welcome ak ñoom seen. Waaw, bu boobaa rek ma bëgg a xam seen project boobu noonu, yan dëkk ak yan dëkk ngeen def light boobu noonu, different from Mankamang Kunda?
Benn place lañ ko def Gambia.
Oh.
Right, benn place rek lañ ko def Gambia, and that was just the test ground to introduce project bi. And now where they're gonna do it, where they're gonna move forward with it, again, I have no idea. That project is way bigger than myself, And it's way bigger than a lot of people that we work with. So it's a business project. So I'm sure there's a lot of other businessmen and women who are behind the scene that are pushing and negotiating. Fu gaay tollu si loolu, ñun suñu yoon nekku si. Comme ni ma la ko waxee woon rek. Ñun fu ñu gis lu baax, fu ñu gis ku baax, indi nañ la pour nga ñëw Gambia. Waaw.
So what is the fate of the project?
Loolu comme ni ma la ko waxee rek ba tey, is a conversation between those stakeholders, the Gambia government and the Akon Lighting Africa. Ñoom ñoo la si mën a wax lu wóor fu gaay tooloo yi lépp si lu ma si wax like, ndaxte man personally, man lu ma lay try mooy I try to stay out of those type of conversations because du suma liggéey. Dama xam suma place, dama xam fu ma mën a em. Su ma gisee ku baax fu ma yaakaar ne xëj na mun naa liggéey ak yow ak sa mbootaay bi fii, suma job mooy introduce la yow ak ñoom. Pare naa si. Waaw, su ko léegi nag loo leen si lu mun a d'accord yéen ñaar seen diggante pour mun a liggéey jëm kanam, loolu des na seen diggante yeneen di waaye bañ naa toog ne damaa nekk seen diggante di si wax di si lifin ileka si biir ba lu ñaaw am, moom mu ne lii seexu ma si dugal, yow nga ne ah seexu ma si dugal. So bañ naa ko si, bañ naa de suma der yàqu si loo xam ne ama si benn. Waaw, so lu ma dee try rek mooy what we do, if we see something good, we will introduce you to them and let you guys take it from there. So ma laajte Give One Project si boppam yu gars yi def yooyu, we have input in because yooyu dañoo am ideas, dañoo waxtaan ak coon, then dañ ko wax li ñoo def, mu jox ñu xalaatam moom it. Yooyu noonu is the non-profit part of the work that we are doing. But as far as when it comes to business, guys seen xaalis seen xaalis la. We have no idea what they are doing with their business and ventures. So all what we do is we see something good, we introduce it and we step away.
Macha Allah, loolu am na solo bu baax a baax. Si kañ nga ñëw Gambia si sa holiday bi, kañ nga fi teew?
Fan yi rek.
Fan yii rek.
Fan yi rek.
So how long are you intending to stay?
Man fi tam ba si fan yi rek.
Ba fan yii rek. Yéen ñi nga xam ne nag yóbbal rek ngeen a def, maa si suma xarit bi, Ami Jóob, balaa nga ko wax indil ma bagage, Seeku du leen ko wax de. Seeku, ñu ñëw si sa holiday bi, naka nga gisee Gambia?
Gambia, macha Allah, alhamdulillah. Nit ñi fa mel ni gën nañoo am fit. Nit ñi seen bugga bugga ñu ngi koo wax, mu ngi leer. Bu ñu amee leen naqari ñu ngi koo wax, yaa ngi koo dégg. So there is no ambiguousness as far as ambiguity as far as loolu ñu bëgg a nekk seen xel. Ku nekk ngay wax sa xalaat. Loolu macha Allah, yéen loolu nekk lu continuer. Dëkk bi tam, nit ñi tam maa ngi gis ñu bari becoming entrepreneurs, which is good in the private sector. Ndaxte dëkka boo déggee dëkka develop na, du nguur, private sector bi la. So private sector, the more powerful they are and the more entrepreneurs you have in a nation, the more successful you're gonna have your country. So nit ñi ñu ngi def loolu noonu, macha Allah, loolu nee na ma torop. Ba pare tam xale yi, mbootaay bu ma dem xale yi toogaatuñ. Waaw, xale yi toogaatuñ. Mbootaay bu ma dem maam fa fekk ay xale yu ndaw ñoo nekk si gannaaw machine yi, ñoo toog si computer yi, ñoo toog si desk yi. So loolu tam maa ngi ko gis na mu ngi nekk loo xam ne doy na xel. Maa ngi see rafetlu bu baax a baax. Xëy na lu ma see yokk rek mooy si wàllum xëy na njiit tam war nañu gëstu xale yi tuuti. Waaw, ne xale yaa ngi jéngu, ñu ngi liggéey. So si wàllum njiit tam suñ la mënee xool tam, xëy na ñu jox leen ay place ñoom it ñu mun a njiit ay mbootaay. Loolu tam dina baax trop. Su waaye su dul loolu moom, macha Allah, xale yi tam, mbootaay yi ma dem yëpp maam faa gis ay xale ñoo toog di liggéey. Loolu rafet na trop.
Macha Allah, loolu nekk lu ama am solo. Bi nga ñëwee, lan nga gën a nama si lekk yi?
Bu ma ñëwee, lu ma gën a nama, xoolaat sax de. Am léegi dëkk bi, àdduna bi nu mel, pour nga toog nga nama naa dara léegi.
Yow de di nga nama dara parce que amoo jabar. Yow amoo jabar. Moom mii mooy nama dara. Kii maa ngi ko doon xaar, foofu rek laa koy xaaree. Parce que moom du am ku ko toogal yu baax yooyu.
Waaye boo ko seetee ba seet. Yéen fu mu nekk nii, loolu ñu fi defar ngeen paquet ko dugal ko si mbuus jaay ko.
Waaw, yow doo am ku la ko toogal nag, toogal yu baax yi.
Ah, yow ko ñoo yëgoon yow. Déglu loo rajo?
Dégg na.
Seetaanoo télé?
Lii du noo sonal.
Wax ma.
Fu mu nekk nii, restaurant yi duñ jeex.
Laa waaye sa toogi jabar ak toogi restaurant dafa ute.
Ah, yow nag, yow yaa ngi si yooyu ba tey. Parce que moom daal bañ naa bàyyi, yaa ngi si yooyu ba tey.
So lan nga gën a nama?
Xam naa ne de moom, démb jaar naa si afro bi. Waaw, afro bi moom, waaw.
Ban afro? Afro Latrikunda?
Non, dama Latrikunda bi moom, foog naa boori Manjai laa dem.
Manjai, waaw.
Waaw, jaar naa Manjai. Boobu, waaw, yëgoon naa ko, woon namoon naa ko, jaar naa si. Waaye itam, naka la tudd sa chicken afro bi man, boobu ma gënal sax man. Waaw, try naa chicken afro bi, boobu rafet, neexoon na trop. Waaye bu ma gënoon a nama dëgg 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 fa mooy suma rakka bu jigéen démb loolu la ma defal.
Mooy lan?
Dama eewu suba njël, mu tàngal ma benn cin ba mu keem. Waaw, lifinal ma ko nag, waaw, boobu moom, macha Allah.
Ok, loo lekkee?
Waaw.
Loo lekkee? Wax ma Seeku, dama ko, bu leen seetaan, wax ma.
Cissé Kunda yeeg Touré Kunda
yeeg, ñoom ñëpp taaxal naa leen, bu leen seetaan, taaxal naa leen.
Ñii xam naa leen, suma yaay Cissé la sant. Ñii gaa nga fu ma jaar gaa maa xool ba ñu bàyyi noonu rek. Waaye boobu moom, waaw, jë maalo bu tàng buñ tàngalee mata moom. Boobu géej namoon naa ko.
Ah, kay.
Waaw.
So léegi, maalo bi lan la? Benn cini ndawal ndax benn cini jën?
Non, jën la woon.
Jën.
Benn cini jën la woon, macha Allah.
Ñu roof ko ba mu éega.
Waaw, waaw, am na lijum. Roof nañ ko. Daxaar yi saf na. Waaw, am bisaab beeg yooyu noonu. Waaw, macha Allah, loolu moom.
Gambia rek la am.
Gambie fii rek la am.
Amul fenn.
Mukk.
So ban dëkk nga jógee si Amérique?
Maa ngi jógee Nebraska. Nebraska laa nekk, America.
Right.
Waaw.
That's very good. Ok, Seeku, ñu ñëw si li nga xam ne mooy motivational speaker nga.
Waaw.
Ñu bare bari dañ dee foog ne ku nekk waxkat, ku nekk nit ku mun a wax, you know, nit koo xam ne maanaam am na kàddu, nit koo xam ne, you know, dégg na angale o dégg na olof rek ñu ne diw motivational speaker la. Suma maas yi nga xam ne macha Allah foo leen taxaw rek yaa ngi wax rek ñu ne hey yow di nga nekk a very good motivational speaker. What will take one to be a motivational speaker? And lan mooy motivational speaker ku ñu xamut comme man?
Motivational speaker attitude la, right? Ndaxte àdduna bi dafa bari ay tëlëf tëlëf daal. Fu mu jaar ku nekk di nga am ay gàllankoor si sa dunda si àdduna. Motivational speaker is more about seeing the positivity in the worst of situations. Saa su nekk, how do you inspire people to move on? Because in life, we all have a propensity, right, to hope. But sometimes life and the pressures of life itself may sometimes drain us and force us to have our hope restarted. You know, and you need somebody to help you. Man nu ma ko dee xoolee rek mooy soo doonee Christian, every Sunday di nga dem church. Nekkul ne nekkaatuloo Christian wala loo jaamu woon last week da nga ko fàtte wala doyut, waaye you go back pour ñu dolli la daal. Soo feebaree nga dem lopitaan ñu jox la garab, boo demee ba tane lifino ba nga sibiruwaat, door a demoon naa lopitaan last year rek, soo nii daatuma pour demaat lopitaan, di nga delluwaat pour ñu joxaat la garab. Boo doonee jullit it, boo ñaanee Yàlla may la, doo toogaa ne Yàlla mayoon na ma banaa. So motivational speaking noonu la. What you do is you help people continue refilling their bank account, what I call the emotional bank account. Bés bu nekk yow soo xalaatee sa life, yaa ngi withdraw. Boo eewoo suba yaa ngi withdraw, yaa ngi wax ak ay nit, yaa ngi encourage ay nit, yaa ngi wax ju rafet, yaa ngi dox si dox bu rafet, yaa ngi si ay jëf yu rafet. Yooyu yëpp mu ngi take away from your emotional bank account. It takes a time, da nga need someone koo xam ne moom it dina la si doole. Te motivational speaker nekkul na rek ne is this inspirational spiritual guy that you need to go to. Mun naa nekk sa yaay, sa yaay mun naa nekk sa motivational speaker, mun naa nekk sa xarit, mun naa nekk sa motivational speaker, sa sister boo xam ne kooku moom lépp loo go through si àdduna moom boo ko koolee rek, macha Allah, dina tax sa xel dal. Ñeena ñoo xam ne seen papa la. Te am naa xale jigéen ñoo xam ne loolu lañ ma dee wax, no matter how difficult things are, lu things métti métti métti, bu ñu waxtaanee seen papa rek, pour ñoom ñu ngi baax ñoom. They feel like everything is gonna be okay. So motivation is about restoring people's hopes. Pour nit bu mu give up, don't quit, keep going. And te yëpp ci attitude la. So ku mun a positively impact your attitude to always think positively, then kookoy motivational speaker sa life yow.
Loolu am na solo bu baax a baax a baax. Kon nag di la jaajëfal si leeral boobu noonu.
Waaw.
Ma bëgg a xam rek si all the gatherings yi nga mës a taxaw ku joxe motivational speech, ban moo la gën a inspire, ban nga feel ne you have touched the life of, you know, the people ñi nga doon address?
Ah, loolu is difficult to gauge, ndaxte di nga mun a dem si crowd, nga wax, crowd bi yëpp jóg, right? Touch you, feel inspired, woo, let's go, let's do this. Then nga dem si crowd boo xam ne nga fekk yi ña seen ñoom seen demeanor is not that type of njaxlaf la, sawaruñ. Waaye xëy na di nga am kenn oo ñaari nit ñoo xam ne ñoom ñu ngi noppi teg di la déglu. Every single word loo wax, they clinch on it and they will use that, it will change their lives forever. While beneen place bu ñëpp doon yokku, xëy na ñooñu loo leen waxoon ne ndiraan bi la woon rek, ñu ànd see ñëw mu fanee gaa ñëw yuuxu ree, fa la em. So motivational speaking is hard pour nga gauge. Dafa uti entertainment. Entertainment, soo demee place nga woy, the more people you fecca living, that's your best crowd. Motivational speaking, you can go to a crowd, kenn du wax, kenn du move, you know, and all you need is one soul. If you can touch one person, one soul, and you impact the person more than any other person, loolu doy na. Ndaxte I talk to people, I meet people, I go around people, I make videos, and people will tell me, "This message that you said one time made me go back to school. This message that you did one time helped me, you know, when I was going through a divorce. This thing you talked about your work or about working helped me when I was going through similar things at work." So it comes from different frame. It could be a simple status update that you do on social media, and one person will clinch on every single letter that you put up, and that will change their lives for the better. So it's kind of hard to gauge, you know, where or who do I impact more. And then even the book, a lot of people are telling me, just today I met a very, very prominent Gambian who told me that I want to write a book, you know, and I love it. I can't wait to see the one, because I know she's gonna be great. I know her book is gonna be great because I know a little bit about her story. So, and I know she has many, many more of such things inside that she can put out in a book and people will love. So things like that, you know, you never know. You never know. It could be as simple as noo dee dealee nit ñi, how friendly you are to people, you know, how humble you are, you know, how accessible you are to people. Nit ki mun na laa xoolee si loolu la mu jàngee si yoo xam ne itam xëy na nit ku baax ni la moo jëfee, jëflante nit ñi yooyu noonu. So it's kind of hard to gauge ne fan mooy my best or most impactful speech or something.
So dee def this motivational speeches, dañ la dee fay?
It depends. Normally, when it comes to universities, school, universities and students and non-profit organization, I don't charge them for that. Some people will offer, okay, we will pay for your hotel stay or we'll pay for your transportation. And some people, they don't have anything. They don't have a budget. All they have, they need young souls that need saving. And these are life calling for me. This is where I look at it. I'm an engineer by profession, but I do that for a paycheck. I don't do it for a living. I serve for a living, and I feel like serving people in one way or the other is how I feed my soul. So I also do it for selfish reasons, that it helps me feel better knowing that what I did today helped somebody's life got better today. Somebody will sleep a little bit better tonight because of they came in contact with me. I pride myself on those kind of things. So sometimes I will personally pay for my own money and with my own money, and then go to places because I feel like the need is there. Like in Gambia, I'm gonna have a bunch of events here in the coming week. I'm taking to the university as a student at the Gambia University on the 8th, I believe. I'll be talking to them. We're gonna have a real talk conversation, and they're gonna ask me real life questions about things that I went through in life, and also what advice do I have for them. And anything goes. It could go from personal life to politics. Anything, let's go. Let's have a conversation. It's real talk. Nothing is off the table. Talk about anything that you want to talk about. So those are not things that you do for money, right? Those are things you do because of social responsibility to give back. I'm gonna have another youth coaching summit that has been organized by a good friend of mine, Dr. Ellis, on the 12th. And he invited me to be a guest speaker there too. So I'll be speaking with those young people. So that's also coming from I charge it on the game. I'm the one who's gonna go out there, talk to them, and there's no fee involved. Those things are there. My book review, those things, there's no fee involved, right? And things like this, doing media appearances, having conversations with people. You guys need content, right? We need our stories put out, but you guys also need content. That's how we support each other. So that's why I never ever say no to you guys, because you need to grow. This is a beast. This is a monster. It needs to be fed constantly all the time. So anything I can do to help organizations like you guys, and because it helps me too, so of course I'm on board. Let's have a conversation. Let's help each other. Let's grow. So that, but then you may also have organizations like I have a series that I call Hustle Like an Immigrant series, where I talk to people about if you pay attention to it, when people travel, they become this ultimate hustlers. Di nga ca ba ko xam ne mu ngi toog si kër bi boobi koñ bi deful dara, naan ataaya suba ba ngoon, mu génn si dëkk bi within 6 months, sampa tax, gaare moto, yóbbu ndeyam Maaka. Hustler speed boobu, where was it? Say, before you leave the country. Moo ma ne mënoo ngaa achieve loolu, no. But if you can achieve that in such a short time period, it means there's an it factor in you boo xam ne you never tap into it before you left the country. So su doon bicycle sax, mënoo nga koo jëndal sa bopp while you were here if you have applied yourself. So I call it a hustle like an immigrant. Wherever you are in this world, hustle like an immigrant. Sénégalais yi su ñëwee Gambia, marché Serekunda, marché Banjul, ñëw téye seen palaat di jaay. 2 years later nga cëpp la ñu samp cantine bu mag. That's a hustler mindset. So that is why we're helping people to where sometimes companies may pay us to go and talk to their employees about what is the hustle like an immigrant mindset, help people unlock, untap some of the untapped potentials in themselves, flip the switch in their mind for them to go become go-getters.
Dafa silent. Noppi na. Yéen a ko gis, lii am na solo bu baax a baax a baax. Dañuy jàng nag, mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Suma gan, seeni gan mooy Sekou Camara. Sekou nag nekk doomi Gambien, juddoo Gambia, màggee fi nga xam ne nag dama koy wax mooy Amérique. Mu nekk koo xam ne moom it jàmbaar la. Ñëw fii tey ma dalal ko, ma nar a waxtaan ak moom. Saa su ne nag da ngay am different kind of guest, waaye dina am guest boo xam ne daf lay reetaanloo, am guest bi nga xam ne nag daf laa stress loo, am guest bi nga xam ne nag, macha Allah, sa yaram dafa diis, da nga emotional ba bëgg a dee. Tey nag loolu moo fi xew. Suma guest, seeni guest, xam naa ne lu mu wax nekk na loo xam ne it's so inspirational, so we all got to listen more careful. Bu ko defee rek ñu xuus si waxtaan bi. Sekou, xam nga ki nga xam ne mooy Pa Diouf, motivational speaker la, nekk Angleterre?
Xaw ma ko personally, waaye yëg naa mbiram, ndaxte one time bu Thione Niang demee England, foofu laa yëgee mbiram. He was one of the opening speakers, and I know that he's a motivational speaker. Xaw ma ko personally, personal, but I know of him, and I think he's a great guy.
All right, moom it mu nekk Gambien, yow it nga nekk Gambien. Danga dee déglu ay mbiram?
Waaw, dama ne musuma déglu vidéo lifin am yi nag, motivational tape am yi nag. Unfortunately, maybe I should do that. Thanks for bringing that to my attention. Waaye xam naa ne daal he's a motivational speaker.
All right. So moom ak Thione, kan nga foog moo daax?
No, Thione is not a motivational speaker.
Non, suma ñëwee ne moom ak Thione, kan nga foog moo daax, in a sense ne Thione sa brother la. Mu ngi yëngu si lu bari. Moom mu ngi nekk motivational speaker. Te yow soo doon jël, kan ngay jël?
No, gars yi bokkuñ mbir. Bokkuñ mbir. Because su ma soxlee a motivational speaker to come and inspire my company, my staff and things like that, Pa Diouf laay oo mu ñëw pour mu defal ma yooyu.
So yow ak Pa Diouf, ku daaxa?
Right. So moom ma jiitu si game bi, right? Moom, he's been well experienced and more established than I am in the game of motivational speaking. So Olof Njaay na ku la sut na ko njool. So dinaa ne xëj na sax moom mooy suma kilifa si game bi as far as motivational speaking is concerned. So dinaa ko jox waalam, naa ko jox njaaraamaam ne jàmbaar la si lu moo def. You know, waaye tam su ma soolee xëj na koo xam ne dina ñëw motivatal ma some young people sitting at the campé, you know, thinking about how to make it out of Gambia, how to make it out of, you know, how to become successful and whatnot. How to maybe naa isi Thione, ndaxte moom, he was that guy who went through that. You know, koo xam ne moom He could even pay to go to high school. Nit a ko dimbali fayal ko mu dem high school o ma la wantuma la Amérique yi kenn xam. So it depends, bokkuñ mbir. Xam nga ba pare Chon is a entrepreneur. Chon is a, xam naa ne su ma ko ne politicien la du nangu loolu, but he's been in politics for so long, so he has that political influence as well. So gars yi bokkuñ mbir daal, ñoom daal doona dafa des daal liggéey bu ñu oote boo soxla.
Cameraman ba te camera woman Aida, wanal ma ki nga xam ne mooy suma semestre bi, ma xool fan la génnee, ñu analyse solo de.
Ah yow.
Ñu xool ko fu mu génnee. Ah, gis ngeen ko, fii la génnee de. Ah, lu waral li da nga woon gaay ne semestre nga, gis nga sol yu baaxam.
Ah Ji nga fu mu nekk nii moom.
Ah.
Su dee foofu nga ko bëgg a jëlee, di nga daanu.
Lu tax may daanu?
Ndaxte man mii
Yoo yi muy rey gaay yi de jamono ji yéen a ko gis. Gis na yëpp a match ah.
Ji nga man mii. Ji nga man mii.
Si kaw ba si suuf.
Wuyu ma. Déet, ji nga man mii.
Ah.
Suma tennis shoe bu ma nee dawal laa sol.
Ah.
Suma sot ak suma t-shirt.
Waaye baax na.
Seen dëkk bu métti bii.
Ah.
Man fii.
Ah.
Laa ji laa ñeme sama fi ñu da ngaa computer nit ñi.
Ah.
Gaa dañ laa rey. Man dëkk bi local si Gambien yi fii.
Lu tax? Ah.
Xama foo leen de shopping de. Xama foo leen so foree kalpe jula. Waaye macha Allah, man computer maa yéen. Yéen daal.
Ah.
Man t-shirt laa fee ba fay jógee.
Ah. Ah.
T-shirt laay sol.
Ah kay.
Du ma fi rusloo suma boppa sax. Sot laa sol, suma t-shirt ma.
Déedéet kay. Waaye fi nga génn baax na. Yow soo naroon a computer gars yi yàqa fi de.
Ah, Du ma compete fii.
Mais waaye man su ma la gisee rek dama xam ne semestre nga. Xam nga like bu nga doon ñëw ma ne ay dane xaaral ma xool ndax kii semestre la na du semestre. Xam nga naka laa koo xamee semestre yaa dee sol short yi. Xam nga man du ma sol short. Ah, su ma solee short gars yi wax ma kii mooy kan. Ah, nii rek laa xamee ne semestre la. Yéen a ngi gis ne sanse.
Sanse dafa yomba. Doo ñëw fii nii bëgg a wan nit ñi life bu amul. T-shirt ak shirt laa dee sol, and su ma ñëwee fii laa du ma flop mbuba from January ba December ñëw Gambie damaa xajaat.
Kon am na ñu ko dee defar.
Ah, waxuma ko de, yaa ko waaye de, waxuma ko.
Ah, dafa am ñu ko dee
Ah, moo ko wax, waxuma ko. Waaw, so déedéet.
Wax ma rek, am na ñoo xam ne dañuy dajale one year.
Ah, déedéet.
Su ñëwee mun a baatare xajaani, you know what I'm saying?
Lu waaye am ngay feccee géew.
Ah, ok.
Waaw, suma sol ak suma t-shirt laa am, suma tennis shoe. Waaw, fa laa toogee fii nag.
Ok. Loolu am na solo bu baax a baax. Kaf reetaan dafay neex lool, man tooñ rek laa mun. Kon nag Seku, kontaan naa lool. I'm very very happy having you today as my guest. But balaa ñuy dem rek, dinaa bëgg ñu dugg tuuti si politique yi Gambia. Jamono ji gis nañ ne congrès yi du jeex.
Waaw.
Congrès A, congrès B, partis yaa ngi bari, programme yaa ngi bari.
Waaw.
Ñu dugg si politique bi, noo gisee UDP as a party?
Ah, UDP moom yàgg nañ fi léegi. Xeex nañoo, jànkuwante ñoo APRC parti bi fii nii at yu baree baree bari, ba far tey ñooñu due to the coalition ñoom ñëpp gaa ñëwee together mun nañoo daaneel nguur gi. So excuse me, UDP has a success story, and so I think their leader too. Their leader is very, very formidable. He's very smart. He's very charismatic in his own way, and also he has a huge following as well in the Gambia. So I think they're a very good established political party in Gambia.
Yes, jamono ji nag gars yi def nañ congress, gis nañ ne parti bi ñu bari ñu ngi wax ne Ousainou Darboe dafa ñëw ko defante, because kuy def li nga xam ne mooy congress foog nga wane li nga xam ne mooy sa parti agenda, maanaam plan si nga am ko dëkk bi ak yooyu.
Waaw.
But ñu baree bari ñu ne wax na 3 days congress bi, I don't know, 2 days, wax na ba mu jeexal, but waxul anything about plans yi mu am ko Gambia. So ñu bari ñu ngi question ne xëj na dafa ñëw ku defante si wati, things like that. I don't know ndax déglu nga speech am bi.
Déglu naa speech am yi because I'm very, very interested in all political parties in Gambia. Su dul UDP la, ñoom ñëpp la, NCPO, NRPO, PPPO, GNCP, GNCO, ñoom ñëpp, ba PDOIS, ñoom ñëpp nekk nañ parti yoo xam ne dama dee bàyyi xel seen activities yi ak seen leaders yi as well. So waaye Congress soo ko bàyyee xel di nga xam ne Congress is for the party. Congress is not necessarily for the people, for people outside of the party. So ñoom their party agenda internally, that's what they were focused on. At least that's from my limited understanding. Su ma juumee na nañ ma baalante te xaw ma. Waaye noonu laa ko gisee. So su dee gars yi waxuñ anything loo xam ne méngoo na xëy na plan su gars yi mal pour dëkk bi, xëy na loolu si political manifesto nga koo fekka, loolu du Congress.
Loolu ñoom congress bi, ñoom seen leadership bi la gaa doon select. And with the new leadership, I believe it's the job of that new leadership now to put together a manifesto boo xam ne they're gonna present to the Gambian pour maa yow ak keneen ak keneen ak keneen ñu xool, gëstu ko, xalaataat seen da ñoom seen manifesto bi dafa nekk, waaye maanaam seen téere parti bi pour Gambia, da loolu noonu doy na xel wala wala mbir. So foog naa loolu suñ job la after pour ñu maa yow ak ñeneen ak ñeneen, bépp doomi Gambia ñu criticize loolu. Waaye congress bi moom, yaakaar naa ne gars yi te nekk UDP rek, ñoom political party yëpp léegi fu mu nekk nii pare nañ seen congress yi. Foog naa de gars yi def nañ seen wareef as far as congress bi. Select nañ newly executives for their parties. Now it's the job of the new executives, you know, pour ñu ñëw bind ay political manifesto yu gaa amal pour Gambia, na Gambia ni toog gëstu seet ba xam bu ñu doy and sànni carte ànda ñooñu.
Loolu am na solo. Bu boobaa nag dina ma ñëwal si beneen bi nga xam ne mooy PPP. Tey gis nañ ne PPP jamono ji ñoom nag ñu ne the young should lead, maanaam not the old. Compare PPP with UDP, do you think ne léegi young people should lead? I don't know, yow lan mooy si sa take? Ku nekk ak sa xalaat. Ñu ngi gis Ousainou Darboe mu ngi taxaw. Ñeneen ñu bari ñu ngi ko question, am na ñoo xam ne loolu moo leen gënal. Ñu ngi gis PPP léegi Papa Njie instead of Bibi Darboe. Yow noo ñu mën a wax si moom?
Foog naa wax boo noonu dañ ko war a xoolee two ways. Soo nee at, young, xaw ma Papa ñaata at la am.
50.
50 young.
Si lu ma gis si social media. So
Waaw, soo ne young, ay ndaw si àdduna doo gis fenn si kuñ ooyee 50 year old ndaw. So soo nekkee di price sa bopp ak young, nga ne 50, doy na waar si man. So waaye su dee dañ koo compare to Darboe, ko dëgg la, moom he is young, right? Because moom he is younger than Darboe. So su dee loolu la, kon loolu moom is more about semantics fu mu nekk nii, who is using the term and for what reason. Waaye politique moo mel noonu, right? Man mun naa toog ma nit ma sanc suma parti tey teg jigéen, ma ne leen ne women, right? So comme que because man loolu ma favor tey jamono bi. So mun naa toog tam form parti def fa màgget ne leen màggetum, you know, gaynde mun waxambaane bukki. Wala ne leen nag bu màgget du yàq ngooñ. Waaw, so pour yooyu yëpp politique la. Ñaakut. So nekkul loo xam ne mosu fee amoo, mosuñ koo gis. Gis nañ ay dëkk yu mel ni Canada hire a very young 45-year-old. Nga xool dëkk bu mel ni America, the number one democracy in the world, they hire a 70-something year old man to become their president. So yii nii is relative. It depends on foo dem si àdduna. I'm an advocate for young people. I encourage more young people in leadership, but I also know that young people, we have to step up. This thing is not gonna get handed over to young people. Doo xëy rek ne I'm young, I need a position. Ku ñëw fii tey, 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 ñëw fekk la sa liggéey, ñëw ubbi bunta bi ne la I'm an 18-year-old high school student, graduate na, I'm young, I need a position. Danga koo xoolee ne leen bu ma yeb nga koo wax. Ndaxte soo bëggee, fa nga ñëw bokk si béy bi, doog a naan si meew mi. Waaw, so su young people itam suñ bëggee lead, we have to be part of these institutions. We have to be part of these political parties. Doo toog ne man bokkuma si politique, laaguma politique, politique nii, politique naa, ba pare nga expect ne mag yi dañ laa ñëw jël la, fal la, def la leader. Du dem. Foog nga join political parties yi, join their youth wings, you know, try to infiltrate the leadership of these parties and rise through the ranks, right?
So do you think PPP making the right choice not to take Bibi Darboe than taking Papa Njie?
So I'm not a member of the PPP. So I believe if the members of PPP felt like Papa is the best candidate for them, and they believe Papa will give them, I don't even think he's a candidate right now. At this point, I think they're just selecting leaders for the party. Dafa nekk ne Gambia, sometimes they are used interchangeably because most likely the chairman of the party ends up becoming the party's nominee, right? But it doesn't guarantee that Papa is gonna be the nominee. They can still go back and say Demba is okay, right? And decide that he's gonna be their political candidate and Papa can remain the chairman of the party, right? So at this point, du ma ne, you know, they made a bad or Good decision. They made a decision that they felt like that can advance the agenda of their party and is the best candidate for their party. And that's the beauty of democracy. Democracy have consequences. Now they have to sit with the consequences of those democracy, that democratical decision that they made to go with a younger guy or somebody younger, relatively younger than the older guy, which is Dembo. So, I mean, yeah, Dembo Bibi.
Bibi.
Yeah, Bibi. So at this point, I can't say it's a good or bad decision. I respect their choice.
All right, ñu dugg si PPP. Noo gisee buñ génnee si PPP rada, ñu dem si ñi nga xam ne ñooy dooy, noo gisee gars yi ñoom it?
Ah, doy ñoom saa su ne ñoom fu gaay newoon newoon fa woon rek. Soo xoolee politique doy 30 at ba tey lu si tegu taxut koo wécceeku woo wécceeku. Ñoom li fi gaay naan siikar keroog ba tey la ñu siikar ba tey. So ñoom soo nekkee a student of the Gambian politics for a while, you realize that there is the same consistency across their platform and what they have been preaching and what they believe in. And they are very principled in things they believe in. You can agree or disagree with them, but they're not going to move anywhere. They are still going to be doing, they're still going to go by it. They live by it, and if they need be, if they're going to die by it, they always seem to be willing to take the bullet to die by it as well. So I've nothing against also against Doi or nothing negative to say about Doi. You know, they've been doing what they've been doing, and people like Halifa Sallah have been leading them for so long, and it seems to be working for them in their own way. You may not agree with it, you may not be, or I may not probably be a progress as a party, but the bottom line is they've been around for over 30 years, and they've been around for a reason. So whatever works for them and they feel like they still got a chance to lead the Gambia, now that's good. That is their responsibility now to eventually turn that party agenda into maybe a success story in the sense that it could lead them to State House. So we will see. We will see if that's the next elections in the coming years or not.
How about GDC? Mama Kandeh mooy seen party leader.
Well, Mama Kandeh, Mama, he came with a lot of energy. Whether you agree with him also or not, you could tell he played a major role in dethroning Jammeh. Because if you look at the Mama Kandeh votes, many believe that most of them were Jammeh votes. So if you should have had half of even Mama Kandeh's vote to Jammeh, you could have given us a real, real issue in 2016 in getting rid of Jammeh. So Mama Kandeh also filled a huge vacuum in the Gambian politics. And people who were not fully satisfied with the UDP or the PDOIS or the NRPs, and they are sick of Jammeh's government, they probably were looking for something that is new and different. And that kind of give them a more sense of security compared to the other parties. And it seems like Mama was able to tap into the group and he was able to sway them his way. So they are also, they had a very rapid growth within a very short period of time. And gaa ngi béy seen waar ñoom it, and it's politics. It's politics. You know, you can agree and disagree all you want, but at the end of the day, that's the beauty of democracy. If they can convince the Gambian people to vote for them and make it to State House, then so be it. You know, but then again, like I said, the responsibility is with them now to convince the Gambian people where they want to go with it.
Yes, how about suñu président bi, président Adama Barrow? Dafa mel ni jamono ji moom it dafa bëgg a sampa ndindaam, dafa bëgg a am parti boppam. Foog nga ne he can make it to the next election mu nekk président?
So loolu speculation, right? Ndaxte man, if there is one, gisaguma ko, dimbale ma si point ma direction boobu. Man dégguma fenn fu mu waxee ne dafa form political party wala mu ngi waaj a form political party wala dafa run for a second term. Man musuma koo dégg.
Ñu ne naka nga ko waxee woon bi nga starté, nga ne naka? Xaaral ma ut word bu maa use sax. Wax feeñ, because am na yenn yoo xam ne signs yoo xam ne nit daf koo def rek, ñu bari dañoo wax ne lii lii la oo lële lële la.
Waaw, waaw.
Jamono ji gis ne ne moom it mu ngi say fan yi mu ngi start dàqee. Dégg deen ne sax tey am na ko mu dàqa ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koo dégg. Te it soo seetee waxam dafa mel ni moom pareebut ak li nga xam ne mooy Gambia. Ñu ne soo déggee ñu ne buur neexu, dafa fekk nekkuloo buur.
Waaw, ba tey yooyu politique dafa doy waar.
Politicien léegi-léegi mun naa wax leena te fekk moom fu mu wax bi fu mu ko daanelee ak yow foo ko xalaatee bokkuñ. Especially si politicien di wax in parables, maanaam su politicien di wax si baatin, dangaa moytu ndaxte mun naa miin lu ne. So as far as man personally, dégguma President Barrow come out publicly mu ne I'm willing or I'm preparing to run for a second term, or I'm preparing to run for form a political party. And even if he decided to form a political party, he's a president of the Gambia, he's a Gambian citizen. Mun naa form political party doesn't mean that he has to be the flag bearer or the presidential candidate of the next election. So yooyu yëpp dañ koo moytu. Waaye daal man, again, back to the original point, until and unless he has the media, he has the staff, and he has the support as far as within himself, within his close range, for people to advise him and tell him what he think he need to do or shouldn't do. But until he comes out publicly and univocally say clearly, without any ambiguity, that I, President Adama Barrow, will be forming a political party to run for a second term, I'm still going to consider him as a one-term president as initially agreed upon in their MOU as far as coming into a coalition government.
Seku, bëgg naa amati ak yow interview, waaye xam naa ne tey am naa chance bi, xam nga ñun journaliste rek, suñu amee nit si place dañooy bëgg nga escape ñu. Waaye bu nekkee ne président Adama Barrow samp na ndëndam, do you think it will be a good idea?
Ask me that question once that is done.
Yéen a ko dégg, mi ne ma laajte ko ko ba loolu mu am. Kon nag suma gan moom nag tey daf ma pareel, waaye dinaa ko wax ne noonu la muy demee. Seku, jamono ji Gambien si suñ la seetaan, what best message do you have for them?
Xanaa di leen ne rek, the challenges that we are facing in Gambia today are nothing new. Nekkut ne ñun rek a musa go through this type of issues in our lives. And the struggles that we are facing are not new either. Other nations and other cultures and other communities have been through it, and they have overcome, and so we can. Our chances of success today are far greater than ever since our nation was birthed in 1965. So I'm very, very hopeful for Gambia, and I have a huge, huge hope that, you know, in the coming years, things are gonna get better, that we can only go up at this point. Because it get to a point where we hit rock bottom, and now we're climbing back up. So this doesn't say that we don't have challenges today. It doesn't say that it's gonna be an easy ride. But I'm saying that I have faith in the Gambian, not necessarily the government, not necessarily the politicians, but I'm saying I have faith in the everyday Gambian, the market woman like my mother at Albert Market, who refused to relent, who never had an education a day in her life, but understood the value of education to change all her children's life, to make sure that one of her children is a PhD today, to make sure that one of her children is a chemist, one of them is a engineer and whatnot. These are things yoo xam ne is the everyday Gambian that achieves it. And whether is the taxi driver, koo xam ne bu ko dooree 6 suba la mu egg si kaw tali bi di wàcce bañ ne 1, 2, 3 si guddi mu tëddi. You know, they refuse to relent. They refuse to let it go. I know they frustrate a lot of people su gaa yi nekk si traffic bi, but I respect that hustle. I respect that grind. I'd rather be in traffic and fighting them than seeing them and sitting seen corner, street corners yi, di naan ataaya, defuñ dara. I have faith in these people. The Gambian teacher who's playing a very, very integral role in the formative life of our young people, forming them and shaping them our future. I have faith in those people. I have faith in the doctors and the nurses in our hospital system, working under very, very difficult situations, whether it's the medications, whether it's the equipment, whether it's the material, simple things as a glove that they cannot have, and they still have to deal with patients who are under very, very critical situations, watching people die from preventable diseases, and they have to deal with those emotions because you don't see that. I don't see that. They see that every day, that this could have been prevented, and they still have to go home to their families and still try to have a normal life.
You know, but that never stopped them from coming back the next day and dealing with the same situation. I have faith in those people. The Gambian farmer who is going to the farm every day without no particular fertilizers, without no good farming skills or techniques, you know, all they have is faith and hope in the rainfall, and they never quit. Every rainy season, they still go back to the farm and they keep on grinding. I have faith in that person. I'm saying that together, even our young people, our young Gambians, who because of our ambitions and our hunger for success is leading them to the back way, and many of them dying in bottomless waters. I'm saying that I see those people, I see their drive, I see their hunger for success, and I said I still have faith in these people, that together we can all build a Gambia that the world will be proud of. We did it once. When the entire world thought that it is never possible to get rid of a dictator through a peaceful process, we stood together and we surprised the entire world. We did it peacefully through an election. So I'm saying that these same Gambians can come together again. We can form governments. We can build our militaries to become mighty. We can make our agricultural sector to be great. We can make our private sector by making our young people entrepreneurs. We can make our nation a very, very progressive society by empowering our women, but not only empowering them, but also advocating for them to have their own voices and invite them to the dinner table, not as just guests, but as stakeholders and partners to take part in our nation development. All these things together, I have zero doubt that our future is brighter and our future is more hopeful than our past has been.
Yes, indeed. You're watching Gambian Talents TV live and direct here in Gambia. It's the Semester Avenue, where, you know, we will always invite different semesters to share their experiences, their achievements, their success stories, and the list goes on. You know who do it, myself, Fat Samba. And then this is how it goes all the time. You know, di leen jaajëfal bu baax a baax si seetaan bi ngeen ñoo seetaan. Di leen ne yéen, yéen a tax ñuy def yu mel nii. Soo leen ko xamutoon tey, ba tey ngeen yàgga dégg affaire am, di ngeen xam lu bare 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 si moom si boppam. Olof Njaay ne nag nettali si làmmiñ bi borom la daaxee. Seexu, wax neen parti si yëpp ñu fàtte APRC. APRC ñu ne ñu ngi indi Yaya, noo gisee loolu?
Boobu moom naa ne moom d'accord ma si. Benn boobu laa xam ne parti APRC, ndaxte Yaya Jammeh yi, fuñ jaara moom moo ñaaw. Man suma gis-gis, Yaya du ku baax pour te it Yaya baaxul pour Gambia, ndaxte nit soo buggee xam jikkoom, jox ko doole wala jox ko alal, nu moo mën a yëg loolu la laa wax kii ba mu sa nit la. Te jaar-jaar yuñ jaara moom, yenn bu ci Yàlla dugalaat. APRC ñoom seen parti bi si boppam, as a Democrat, I feel like they should exist and they should continue to exercise their political rights. But as a Gambian and as a human being with emotion, sometimes I find myself conflicted in the middle of the night about this party, because at the end of the day, kon mu la ko waxee woon, boo leen defee lu baax fii, Pa Ous mooy jël ndam li, ay boo leen fi defee lu ndam lu bon tam, moom it moom lañ koo jiiñ, right? So APRC party bi, seen government bi ñoom bu ñu gaay isiloon moo ñu jox métit yu went through. So I'm very, very suspicious of the APRC party. I'm very, very concerned about their activities, and I watch them with one eye closed every night, every move they make. Because if you can deliberately watch one guy kill people, keep our nation in bondage and poverty for so many years, and you are okay with that, and you are still saying that you still want that man as your leader, it concerns me. I'm not saying that you guys shouldn't exist as a party. I'm not saying that you shouldn't have, or you shouldn't participate or exercise your rights in our new democracy. I'm not saying all of that. I'm saying is, prove to me that you are different. Prove to me that it is not you, that was him who was doing those things. And so far, they haven't shown us that they have any remorse as far as the people who have died. And I'm not saying because of their government. I've seen people who have been in jail and their lives will never be the same again because of their government. I've seen people who have lost their family members that couldn't come home because of their government. People who lost property in the Gambia because of their government. And so no remorse. And saying that you want the very guy who was the anchor and the captain of the ship to come back, it concerns me a lot. Yeah.
Loolu nekk na loo xam ne dafa am solo bu baax a baax. Ngeen bàyyi si seen xel, ñu bàyyi si suñu xel, bu boobaa rek ñu dem Gambie tamit dem. Seku, bi nga ñëwee dem nga si provinces bi?
Provinces yi maa ngi plan pour dem sometime next week, inshallah.
Soo demee looy làkk?
Ah, dafa des ñoom li ñoo làkk daal.
Su la gaa yi làkkee soose, looy làkk?
Làkkal leen soose.
Nuyuwante la gaa yi ma dégg.
Ah, defoon nañ ko fi.
Waaw, dolli la. Nen dolli ñeex. Parce que yow sa benn jëmm dafa amoon ñeex.
Ba beneen yoon bii nañ ko bàyyi beneen yoon ñu def ko si soose.
Jeex na.
Waaw.
Kon nag bu boobaa Seku, yéen soo leen demee visite seen mbokk yi, dangaa gis ñëpp dañoo laajte lan la gan bi indi. Seku, ana suma yóbbal bi? Ana yóbbali Gambian Talents?
Yóbbal bi bul worry, loolu moom duñ ko joxe si ita. Waaw, boobu dañ leen a beetee bànneex. Waaw, so dinaa leen beetee bànneex, incha Allah.
Yéen a ko dégg, mu ne duñ ko joxe si ita, kon xaw ma fu ñu koy joxee. Kii dafa dégg olof de. Ay ita yëpp laay dégg, man gëj naa dégg ita. Kon nag yéen doo leen nekk ak ñun si fudut ita, fii rek ngeen ay em si ita bi, ñu em ak yéen si ita. Kon nag loolu am na solo bu baax a baax. Seku, naka nga gisee Gambian Talents Semester Avenue bi ak Gambian Talents itself?
You guys are doing a good job. Like I said, the media is very, very important in national development, and the media need to be diverse. We need people like you, what you guys are doing that is different from the everyday kind of news stuff. But to focus on fun, also laugh and have conversation. So seen liggéey rafet na, macha Allah, yéen na si Yàlla def jàmm, yéen na yokkute bu am bu baax a baax.
Jërëjëf, amiin yaa rabbi. Ñëw nga si biir kër bi, naka nga gisee kër bi?
Kër bi moom, macha Allah, kontaan naa si seen youth project booy noonu ran, ndaxte to have about 40 interns ñoo xam ne ñu ngi ñëw di jàng si yéen di dem, ñoo ñëpp duñ fa mën a liggéey, ñoo suñ paree feneen feneen la ñoo dem. So literally you are building talent for another company for free. You are building talent for Gambia for free. And loolu rek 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 rek, macha Allah, loolu doy na contribution. Soo leen defutee nothing else, ni ko Youssou Ndour waxee rek, fu mu ne ba fu yemoon sax mu neex.
Su fi yemoon sax mu neex.
Waaw.
Baat bi neexul, ah.
Waaw.
All right, Seku. So ñan ak ñan ngay jaajëfal?
Xanaa di wax ñëpp de, waa dëkk bi yëpp, Gambia bi yëpp, macha Allah. Local si ñu ngi apologize, xam nañ ne suñ moto yi jël nañ seen tali yëpp bi si loo ko trafic bi naka doo xam seen place yi fu nekk ñu ngi ko xumbal, xam nga doo dee xam, waaye ñu la jégal leen ñu rek, am ngeen 11 months pour enjoy dëkk bi, ñun benn month rek lañ fi am pour ñëw dox tànka. So muñal lañ ñu ku sona si trafic bi nag. Anyway, in fact sax duñ apologize, ku sona si trafic toogal kër bàyyi mee ñu one month rek la.
One month rek la de, yéen ay borom, yéen ay borom dëkk bi.
Mais la ñu dëkk bi one month rek la ñaan, ñu def lu ñoo def, dox dox bi, ñu dem. Waaye ñu ngeen nuyu mbokk yëpp, suma xale yu ma liggéeyal yow Change for Change fii nii, ñu ngi leen wax jaajëf. Ñu ne su fecc réel reexee rek, jaa jàpp si mbagg gi.
ndey
So boo déggee ñu naan yow Change for Change bi ma see boole man, man nekkuma fii di dem si dex bi di def health fair yooyu. Xale yu fi ne ñoo ko def. Ñoom ñoo si jàppa ñoom. So ñu ne la ñoom ñëpp jaafati, jërëjëf, seen liggéey bi ñoo rafet na, and thank you very much.
Noonu la, danga nekk fële si kaw, waaye sa xel baa ngi si suuf, ñu ne piccaa ngi si kaw, xelam mu ngi si suuf. Kon Seku nag noonu lay def, du bàyyi Gambia. Foog rek muy séntu li nga xam ne mooy Gambia. Comme rek ni ma leen ko waxee, saa su ne ma indi leen gan bu dul gan, gan boo xam ne mooy gan ni ñëpp. Dama koy wax rek, nekk suma gan parce que ñun ñëpp a bénéfice si li nga xam ne nag moom la fi wax. Soo leen bëggee am programme yu mel nii rek, di leen a subscribe si suñ page bi. Su ko defee rek every month ngeen dollar $5. Su nekkee $5 tuuti na rek, mun ngeen a wax ak Gambian Talents, either Pa Ousmane, either Fat Samba or any of the staff ñu fay liggéey. Su ko defee rek ngay contribute monthly, loolu dinañu jàppale, dina jàppale ñeneen ak ñeneen. The person you are helping, you never know kooku lan la la nekkali ji ëllëg. Am neen fii xale yu baax, xale yoo xam ne ñeneen yaa ngi si University of the Gambia, amun practical experience. Sama koy wax, ngay jàngee university after 4 years amuloo benn practical experience, amutoo njëriñ ku nga jàngee fa. Am na ñoo xam ne tey jàngee wuñ university, waaye tey li nga xam ne mooy course boobu noonu kooku di ko jàngee si university, borom moo la koy gën a xam lan moo ko waral, because kooku am na practical experience. Lan ngeen uti rek mooy yow da ngay téye pipa ne mun naa lii, xam naa lii, te suñ la joxee li nga xam ne mooy liggéey bi doo ko mun. Kon nag di leen wax ngeen bàyyi si xel bu baax a baax.
Di leen ne nag yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV fii si Gambia. Yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan, dem leen si suñ page bi, si fi nga xam ne nag moom ngay commenté, di nga gis benn box bu green, soo ko laalee rek dina la wanal li nga xam ne mooy subscription bi. Soo subscribe rek, di nga gis ne every month rek di nga mën a dugal sa 5 dollar. Di la encourage, di encourage ñëpp. Seeku, soo demee nga wax ko family bi, xarit yi ak am di jaama yi. Ñoom it ñu subscribe, su ko defee rek kër bi gën a yaatu, ñu mën faa yaatal yëpp.
Waaw, waaw kañ. Thank you.
Alright, Gambia, tey fii laa génnee man it, dalal ki nga xam ne nag mooy suma gan, seeni gan. Man it nii rek laa def, simple lool ko lool, parce que nu mu ko waxee rek, mu ne ñoom dañuy def ba mu baax. Kon nag Gambia suñu Gambia la, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan. Di leen ne nag APS International ñoom ñoo sponsor li nga xam ne nag mooy suñ programme yi Semester Avenue bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan nekk si Europe bi, bu leen toog seen famille di xiif. Seeku, APS dañ lay dimbale si li nga xam ne nag mooy wàllum nduga. Parce que Gambia am na ñu mel ni man, soo leen ne jëndal ma saaku maalo, ñu ne la 2800, fekk saaku maalo 1500 la, ñu tegal la si yeneen ak yeneen. Ba boobaa nga ne Gambia métti na, yu bëree bëri ñun ñoo ko méttil. APS nag ñu ne xaaral ñu yombalal leen ko, ndugal leen bu dee ngi diwlin, saaku maalo, mayonnaise, ketchup, ndawal, yooyu yëpp soo ko bëggee sax APS ñu defaral la ko. Cash power, am na ñoo xam ne tey seen waajur yi ñu ngi toog seen néeg, lampa di fay, lan moo ko waral? Amul ku leen dem jëndali cash power. Waaye yow mun ngaa nekk Europe, mun ngaa nekk Amérique, jëndal sa mbokk cash power fii, mu dugga mu toog rek gis light, su ko defee kooku gën laa ñaanal. Nga soxla crédit, yooyu noonu yëpp APS dañ koy def. Yow mi nga xam ne yaa ñëw holiday, xaalis bi su jeexee rek, soo amee sa APS app, sa xaalis bi nga xam ne moom nga den foofu noonu si bitim réew, di nga ko mën a am fii si Gambia si dalasi. Kon loolu neex na, bu boobaa nga jokkoo APS, dégg nga? Kon nag mbokk yi, bye bye ba another day. Jërë ngeen jëf bu baax a baax, di la ñooy toppa di ñu seetaan. Ñun rek ñoo leen a indil li nga xam ne keneen du leen ko indil, no stress. Bye.
Thank you for calling APS. You through to Isatou. How may I help you?
My name is Aliu. I'm holiday maker in the Gambia and heard about your holiday cash service and want to know how it works.
Our Holiday Cash allows you to withdraw money in dalasi using your credit or debit card through our POS system with no additional charges. This can be done both online through the phone as we are speaking or when you visit our head office at 55 Kairaba Avenue.
I am presently in Wuli Sutukonding and wants to send 10,000 dalasis to myself, and I want to do it right away. My card number is...
Aliu, your reference number is APS 123456, but it's after 4 p.m. already and the banks will close soon. But you can receive your money today with our APS Home Cash Delivery Service.
Where can I receive it?
Our agent in Wuli Sutukondi will contact you to arrange delivery of your cash to your home.
Is this where Aliu Jallow lives?
Yes, that's myself.
My name is Alfuseni Jawla from APS Money Transfer Limited, and I come to deliver a transfer to Mr. Aliu Jallow. Aliu, can you please confirm your APS reference number for your transaction? Yes, this is fine, Aliu. And could I also have proof of ID, please? Please confirm the amount is correct, Aliu, and sign the receipt for me.
Thank you, APS. You are simply the best.
Salaamaaleykum, bees ñëw na, ne leen ko bisimilaay. Lu bees la, lu bees laa leen indil, lu bees la, lu bees laa leen indil. Gisal Semester Avenue, moom ne dafa yegsi, ànd ak di bégle ak di yeete. Moom ne dafa yegsi, xam nga ne bu yegsee tamay yëngu. Semester bu yegsee tamay yëngu. Semester Avenue bu yegsee tamay yëngu. Lu bees la, daan neen ko def, yegsi na waat. Nu waajal ko, ku am say gan war koy teral. Semester Avenue, ku am sa gan war koy teral. Semester Avenue, xoolal dama ne, Semester ba neexu leenam. Semester Avenue neexu leenam.
Waaw, loolooy Semester Avenue. Ndeysaan, ñu koy def nag fii Gambian Talents, di ci ànd ak ñi nga xam ne nii danoo xarañ, di jàppale képp ku am talents nag, muy Semester Avenue, maa la ko wax rek.